Xam naa nomination lay xaar. Nee na daal, nee na moom daal d'accordul benn yoon nga jël photo bu toll ni président de la République di taf di yàq lu la neex. Nee na kun président mu organiser ndogu, ku mu woowoon nga dem. Moom daal lii la wax, nee na président ku mu woo nga dem.
Non, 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 jàpp naa poste ministre la bëgg instant yi.
Sang bi, mbirum ñaari borom ñaari tur yi, muy mbirum góor jigéen, ku yaakaar ni jeex nga biir Sénégal, yaa ngi nax sa bopp wala nga diwoo sa laalo sa yaram yëpp di tax. Démb li nga xam ne moom moo di commissaire bu Kër Massar dañoo présenté procureur de la République quatre personnes, waaye ci quatre personnes dafa am trois personnes yoo xam ne procureur jox na leen li nga xam ne moo di mandat de dépôt. Jëlal ma limal la. Am na ci ki nga xam ne moom moo di ab policier la, ca góor jigéen ña la bokk. Am na ci ki nga xam ne ay agence commerciale la, ca góor jigéen ña la bokk. Am na ci nga xam ne ab marabout la, ab sëriñ, ca góor jigéen ña la bokk. Sang bi, mbiru góor jigéen gi jeexagul ci réew bi de. Laaj ba lan moo xew tey? Police nationale dafa jàpp fële ca Diourbel ab xale bu góor boo xam ne am na 21 ans, da doon sàkku ki nga xam ne mooy benn xale bu góor bu am 9 ans.
Hay.
Dañ koo bett de, dañ koo bett.
Waa xaar, may ma tuuti. Kan mooy sànq ba tey maa ngi gis ñi ngi nit ñi ngi bind Mbayang Diop, lu xew?
Mbayang Diop, waaw, man maa juum ma ne Khady Ndiaye. Mbayang Diop la tudd. Merci beaucoup les gars, Mbayang Diop.
Ah, Mbayang Diop, waaw.
Mbayang Diop moo nekk ki nekk Arabie Saoudite. Merci beaucoup gars yi. Yaa ngi dégg sang bi?
Ok.
Waa ji 21 ans la am, ñu bett ko mu jàpp xale bu am 9 ans di def contre nature, maanaam mbirum góor jigéen la doon def ci xale boobu noonu. Lan moo ko yéegal nit ñi? Mooy nit ñi dañoo dégg xale ba di yuuxu, dëkkandoo yi ñoo dégg xale ba di yuuxu, ndax xam naa ne affaire yaa metti. Muy yuuxu, ñëpp daal di daw fekk waa ji en flagrant délit mu sëgg ci xale ba. Jàpp nañ ko, jox nañ ko fi ñu toll nii ki nga xam ne moom moo di procureur. Xam naa incha Allah suba mbir lépp dina leer, ndax tey procureur bi nga xam ne moom moo nekk fële ca grand instance bu Saint-Louis da koo placé sous li nga xam ne mooy retour au parquet ba suba incha Allah. Sang bi, bu yemoon foofu mu neex, dinaa ko dëkk bi fi ñu toll nii dafa riir. Lan moo ko riiral? Mooy bi ñii di wax mbirum góor jigéen, ñii di wax mbirum cagatu gu metti gi, ñii di wax mbirum ñàkk xaalis bi. Sang bi, dafa am ñoo xam ne démb commissariat bu Kër Massar da leen a jàpp, ñu yor lu toll ci 2 milliards de faux billets, 2 milliards de francs CFA ci mbirum si faux billets. 2 milliards, waxuma la 1 million, waxuma la 2 millions, waxuma la 3 millions, 2 milliards de francs CFA ci faux billets lañ yoroon doon ko defar. Nee nañ leen ñappuus ak seen i machine ak seen i billets noirs. Ña nga ca commissariat.
Ay sénégalais lañ wala ay sénégalais
Ay sénégalais lañ, ay sénégalais lañ, sang bi, ay sénégalais lañ. Dëkk bi moo doy waar rek, sang bi, bu yemoon foofu mu neex.
Ah waaw, DJ, maa ngi déglu.
Africain dañoo regroupé wu boole seen doole, samp nañ ki nga xam ne moo di Macky Sall de. Macky Sall, Sall ngaari lam tooro Bourguéré, nee nañ dañoo bëgg mu nekk li nga xam ne moom moo di secrétariat bu ONU. Waaye sang bi, xam la moo ci doy waar? Samp boobu ñu samp Macky Sall, dafa am ñoo xam ne bu ñu nee déedéet, Macky Sall moom mënatul gañe. Laaj ma naña ñan la.
Ñan ak ñan la?
France bu nee déedéet, Macky Sall du bokk, du am. Amérique bu nee déedéet, Macky Sall du bokk. Amérique latine bu nee déedéet, Macky Sall du bokk. Angleterre bu nee déedéet, Macky Sall du bokk. Kon daal Macky Sall fi mu toll nii, ñu africains yi jàpp nañ ni war na mën a jàll nekk secrétaire général ONU, waaye des na ba tey.
Ah, léegi yeneen dëkk yi bu ñu waxee ne dana, yeneen dëkk yi bu ñu nee dina jàll, waaw, waaye ñun Afrique bu ñu nee bu du jàll tamit day jàll wala?
Waaw, bu instant yi moom UA, muy Union africaine, dañoo ne d'accord nañ ci soutenir ki nga xam ne moom moo di président Macky Sall. Waaye Guy Marius Sagna tontu na leen de. Guy Marius Sagna nee na.
Lu mu wax?
Nee na ko munoo nekk ki nga xam ne moom moo di bàyyi na fi plus de 100 personnes condamnées à moins d'un an, bàyyi fi ay crime, ñëw naan da ngay yuutu li nga xam ne moom moo di secrétaire général ONU. Guy Marius Sagna moo ko wax loolu de directement. Xanaa réew mi doy na waar de. Sang bi, bu yemoon foofu mu neex. Dem naa ca làmb ja, laaj ma lan moo xew ca làmb ja. Fi mu toll nii dafa am cinq combats yu garaaw yu gars yi di waaj après koor. Nee nañ ban moo ci combat bu nar a neex. Jëlal ma xibaar la. Sa Thiès Modou Lo. Modou xarañ Lo.
Sa Thiès Modou
Modou xarañ Lo.
Yàlla na ko Modou Lo daan ci barke Alxuraan, ci barke Serigne Babacar Sy.
Sang bi, bu yemoon foofu mu neex.
Sama bëgg-bëgg laa wax. Waaw.
Eumeu Sène am na ci combat. Ada Fass am na ci combat. Lac de Guiers 2 am na ci combat. Ah, sang bi, làmb ji dina neex, dina yëngu de. Man de fi mu toll nii, xam nga laa bëgg balaa koor gi di jeex ñu ne ma Balla Gaye ak Franc bii taxaw na, ndax gaa yaa ngi koy waxaale lu ñu mën.
Sang bi, li laa lay indi.
Non, Balla, non, Balla moom wax de, merci beaucoup DJ Bachir. Man de jàpp naa ne Balla moom, wax dëgg Yàlla, dafa ndax gis nga xaru dafa am ay forme. Am na ñoo xam ne nii wax lii moom yëfu xaru la, parce que Balla moom yax yi ñooy métti. Man jàpp ma ne wax dëgg Yàlla Balla wér na ba mën a bëreeg Franc, ndax yenn yi moom façon xaru la, parce que xaru moom am na ay façon. Waaw, wax dëgg Yàlla, man damaa jàpp ne xaru dafa am ay façon. Waaw, c'est-à-dire yow bëgg ngaa dee, nga ne léegi xaaral ma dem rek, comme ci làmb lañ ma xamee, nañ ma reyee ci làmb ji. Déedéet, saa yi man bu doon may Franc du ma la jël, ndax yenn yi xaru la. Yow sa yax yi baaxul, yow xam non, yenn yi façon xaru bu nekk am na. Barki Sëriñ Babacar, man ñii ay jaaxal na ma. Waaw, yëgal leen ma Sëriñ Bada, yëgal leen ma Sëriñ Bada, ñu commencé. Suma live tey ak Sëriñ Bada dina neex. Waaw, dina neex trop. Waaw, incha Allahu rabbi. Ndax yenn yi moom, wax dëgg Yàlla, jàpp naa ne yenn yi nañ waxante dëgg, ngeen baal ma rek, mais jàpp naa ne yenn yi xaru la. Waaw, ndax nan ngay gisee Franc, ah, nan ngay gisee Franc ne yaa ngi bëreeg tey ki nga xam ne nii moom, c'est-à-dire man daal Balla Gaye xaw ma kan moo koy conseillé rek, loolu baaxul. Mais nag parfois nag nga am ci ñi lay conseillé ñu soxor, ñoo xam ne ni bëgguñ la de, barki Sëriñ Babacar Sy, ñoo xam nga bëgg nañ ñi rey la rek. Xoolal ñi dem ne la kaay jël Franc jël, parce que bëgguñ la. Waaw, xam nga ne Franc mii boo koy yow buñ koy boolee Balla Gaye, xam nga ne yéen mooy da ngeen koy jekkali rek, da ngeen ko bëgg jeexal rek. Waaw, loolu baaxul waay. Waaw, loolu baaxul. Waaw, moom saa yi Balla Gaye moom dafa feebar bëti, boo xoolee yax yi baaxul. Balla Gaye yax yi dafa kii di yax yi. Man jàpp naa ne Balla Gaye moom, wax dëgg Yàlla, moom wax dëgg Yàlla, instant yi bu doon maay moom damay bàyyi bëre, jéem a xool nan laa mën a def. Waaw, beneen bi mooy waa Modou. Waaw, Modou Lo moom maa ngi koy ñaanal Yàlla may ko ndam ci barke Serigne Babacar Sy. Waaw, Modou Lo moom, waaw, Yàlla na ko Yàlla may ndam ci Sa Thiès ci barke Alxuraanul Karim, ndam bu sedd guy. Waaw, loolu moom bëgg naa ko, sama xalaat la nag, ngeen jéggal ma. Man moom ñëpp xam nañ ne moom damaa far. Waaw, damaa far. Waaw, man moom damaa far. Bu la ku mu neex nag far, bu la neexee ngeen far feneen, waaye man damaa far. Waaw, man moom parcelle la dëkk, parcelle foofu lañ dëkk, donc man waaw damaa far. Ah waaw, kon nag Yàlla na Modou Lo daan. Waaw, daan bu rafet, wax dëgg Yàlla, macha Allah, ci barke Serigne Babacar Sy. Waaw, loolu laa bëgg. Ku bëgg ñaan leneen nag, na nga ñaan leneen. Ah, Mame Baye, yow laay déglu de, na Serigne Bada ñëw, ñu commencé. Serigne Bada moom laa invité. Serigne Bada nag, defe naa ne ñu bari ñu ngi koy gis ci TikTok bi. Donc am ñu ma wax ne ma Mohamed, dañoo bëggoon nga invité ñu Serigne Bada. Waaw, donc nag ma ne leen waaw, incha Allahu rabbi. Donc tey nag jot naa ko, ma woo ko ne ko nag am rek mu rappelé ma. Ma ne ko nag gars yi nee nañ dañoo bëgg ma invité la, donc su ma sañoon nga ñëw, mu d'accord ci. Donc nag incha Allahu rabbi, Mame Baye lonk ko mu yëg, ñi commencé, parce que instant yi amuma jot. Ok. Kii nuñ koy wooyee, sëñ Bada, dafa lu gaaw. Sama gaay yi, xam nga lan moo ma jaaxal avant tout ñuy waxtaan ci lenn? Li ma jaaxal mooy tey ci suba ma am lu ma leen nettali balaa suñu invité di ñëw. Parfois nga tasante xale yi jigéen yoo xam ne nii, xam nga genre xale yi jigéen, El Chou, maa ngi lay ziar. Xale yi jigéen ñi, xam ngeen lan mooy ku kenn bëggul. Tey damaa tasanteeg te nag gis nga xale yi jigéen ñi nga xam ne nii mooy ñi nit ñi di wax ku kenn bëggul, ñoo gën a mën a yëfu cib ciblu.
Dama tasanteeg tey, dama am benn restaurant bu ma dem, ma toog, maa ngi France, maa ngi dem, damaa dem France, dem Paris, fan yi maa ngi foofu. Ma de ma ñëw fi, bi ma ñëwee léegi ñi dem, ma dem ci benn restaurant toog fa, benn xale bu jigéen toog nii, comme man damaa dañ kumpa. Benn xale toog fii, am xale bu góor bu mu toog ak man, maa ngi waxtaan fee, mais xale bu jigéen bi di wax ak ku góor ki, mais boo seetee ku jigéen ki, ku góor ki moom moo bëggul, mais ku jigéen ki moom dafa bëgg. An ko yow laay waxal, dog tontu, yow da ngaa soof waaye waxal ci la ne waaye woy ma da ngaa bëgg lekk dara di wax moom. Xale bi di ne waaye non, baax na, baax na. Mu ne ko da ngay ñëw sama kër tey? Xale bi ne ko non, non, mënumaa ñëw waaye dañoo nekk ci koor di waxtaan ak moom ñii kii, man maa ngi déglu, comme man damaa dañ ko ba maa ngi déglu rek. Xale bu góor bi ne ko day ñibbi. Xale waa ji ndaw si téye ko ba sonn, xale bu góor bi ne ko, xale bi ne ko góor bi ne ko non, non, damay dem, damay dem, damaa war a dem, dem yoon. Fa Yàlla def xale bu jigéen bi toog, beneen xale bu jigéen fekk ko fi, mooy beneen xaritam fekk ko fa. Ba léegi maa ngi leen di seetlu de. Daal biñ toogee ba ci kanam rek, jékki-jékki rek am ku ñëw. Biñ ñëwee, maa ngi ko mu ñu biñ ñëwee, mu ñëw toog ak moom, waxtaan ak moom, defal ma ko nii. Mu ñëw toog di waxtaan, xale bu jigéen bi toog di waxtaan ak xaritam, ne ko ana diw? Mu ne ko diw, diw léegi la dem. Ah man diw dafa ma soof, diw daal li ma leen xamal daal mooy kii dafa soof, kii mi man da doon wax ak man mais tontuwuma ko. Te moom moo doon wax ak xale bu góor bi, xale bu góor bi tontuwu ko. Nee na moom fi mu toll nii moom xale bu góor moo doon wax ak moom tontuwu ko. Barke Serigne Babacar, man damaa tiit sax ba ma dama ko xoolaat ni mu naan ah góor gi dafa soof, fii la ñëw di wax ak man faale ma ko, xam naa mu ñeen ñi nag dem yoonam. Ma ne xoolal lii rek, ku kenn bëggut mooy ñooñu ñuy wax ku kenn bëggut, ñoom ñoo gën a buñ toogee ñoom ñooy jaay fula naan waa man diw mi du ma wax ak moom, fekk ñoom ñooy topp ci man xale yi yéen. Barke yéen ñi ngi yéen vrai yéen garaaw ngeen. Man tey damaa tiit sax man ma gisee xale bu jigéen ma ne kii moo mën a fen. Non, xale yu jigéen ñu mën a fen barke yow ki xale bu jigéen bi yow xale bu góor bi moo la faalewul, yow nga de sara xarit bi ñëw rek mu naan ko. Te nag koo leen gis mu gën a ñaaw, koo leen gis mu ñaaw, barke Sëriñ Babacar moo dàq tuuma ak a mën a fen, fen rek la ñuy def. Man tey damaa tiit man. Mu naan ko non, xale bu góor bi maa ko tontuwul. Bada taalal sa caméra bi, maa ngi lay ziar. En tout cas tey moom damaa tiit. Waaw non, dëgg la, Paris Paris kay dafa neex, Paris bii. Non tey Paris damaa xamee bay non non su xale jigéen ñi am na xale jigéen ñu ñuy tuddee ku kenn bëggut, mooy xale jigéen ñu ñaaw yi, mooy ñoo xam ne kenn xamul lu ñu nuroon, dañuy sol lu rafet nag mais dañoo ñaaw ba kenn xamul lu ñu nuroon, ñoo la ñuy tuddee ku kenn bëggul, waaye ñoo dàq fen àdduna juróom-ñaar. Ba pare nag mën a cib ciblu, yow xale bu góor bi bëggu la, sa xarit bi ñëw nga ne ko yow yaa ko yow yaa ko yow yaa ko yow yaa dul wax ak moom. Eh sëñ Bada ngoog de, macha Allah, sëñ Bada, ah tey sëñ Bada xamee wala de, ci sama sëriñ ba sëñ Bada kenn déggu ko de, dafa fay kii bi, daa fay micro bi.
Waaw, ma ne gis nga ko de, maa ngi nii ak blanc bi de di wax ne asalaamualeykum wa rahmatullahi taala barakatuhu.
Barke sëriñ Babacar Sy.
Yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bila hadadi. Maa ngi nuyu sénégalais yëpp, di nuyu diaspora bi, di nuyu mboolem ñu ñuy suivre ci internet yi, di la nuyu nag yow sang bi, yow Mohamed ak sa waa tim.
macha Allah
Di wax ne wax dëgg Yàlla yow da ngaa baax rek. Saa su ne di bëgg di gën di yaatal. Ndax li ngay def yëpp yaatal rek la. Yow nit ku baax nga, nitu social nga, nit ku dal nga, ku sedd nga, wax dëgg Yàlla. Moo tax dañuy sawar invitation bi, ñu ngi lay siyaar baax a baax, di leen jox seen waay.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Bada, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, di la gërëm, di la gërëm ci invitation bi ñu nangul tey. Et sëñ Bada, ñu commencé.
Waaw, bisimilah. Man
tey nag nga jéggal ma, sama sëriñ nga, waaye nag man moom su may def sama émission damay poser question.
Dëgg la.
Waaw sëñ Bada. Yaa ngi fan?
Actuellement maa ngi Maroc, Casa.
Ana yaay booy, mbaa mi ngi ci jàmm?
Mi ngi ci jàmm, famille bi ñëpp a ngi ci jàmm, madame ak xale yi ñëpp a ngi ci jàmm.
Waaye xanaa namoo leen?
Lool sax, ñëpp bu baax.
Ah, gars yi di wax ne doo ñibbisi mukk, ndax dëgg la?
Waa xëy na ñoom dañoo xam xay bu.
Xëy na ñoom dañoo xam lii xew suba, loolu ñoom la. Man heure bii daaw mi ngi ma fekk ci barab, ñu teg ma fa ne ma toogal dégluñu. Heure bi daaw xawma ci sama bopp dara, maa ngi woon koso prison laa nekkoon heure bi daaw, mandat dépôt. Tey maa ngi nii di wax ak yéen. Kon mbiru Yàllaa ngoog, Yàlla noppi na. Paaka la ci poos, kenn du ko jiitu ci mbaram.
Tey ñi toog nit ñi di wax ne doo dem, te yow xam nga ne tey nit ñi di wax, suñu wax ne doo dem, dañoo yaakaar ne la ngay toog di wax nit ñi da nga am ay plainte moo tax nga dem. Ndax loolu dëgg la?
Ah déet, loolu xëy na ñoom la rek. Ñoom Mara du Peuple moom ragalul plainte, ndax àdduna xeex la, rawatina li may def. Ñii dañ lay bëgg, ñi bañ la, te ñi lay bañ ñooy ëpp. Ba pare dañuy yori moyen di la xeex. Mais nag man zanna xayrallaaha yuxni aw yadur fa zaaka fi daareeni zukadir wa dur. Njëriñ ak lor, Yàlla suñu borom rek moo ko yor, joxu ko mbindeef. Maanaam dund ak dee, am wala ñàkk, aajowul ci liggéey taxul nga am, bañ a liggéey taxul nga ñàkk. Yàlla lay soob mu xool jaamam def ko nu ko neex. Moo tax même bu ëllëgee yombal xiyam, Yàlla bu jaam ñëpp taxawee, su ko neexee Yàlla ci boppam day tibb sëq dugal àjjana, tibb sëq dugal safara. Loolu la boroom xam-xam yi wax. Ba pare doog a jàkkaarloog ñi des ci jaam ñi ne leen kaay ma àtt leen. Maanaam ëllëgee yombal xiyam, Yàlla suñu borom su ko neexee jël góor jigéen ñëpp dugal àjjana, jël ñi ko doon jaamu dugal safara, te lu tee mooy Yàlla. Maa dafa am loo xam ne ni yëfu Yàlla la, Yàlla moo ko moom, du yëfu jaam. Luy xew subaak nangam ak yu mel noonu, loolu mbiru suñu borom la, ump na jaam. Ñun ñëpp kenn xamul ndax di nga fekkee suba am déet, bay xam ndax sëñ Bada dina ñëw wala du ñëw, dara wóoru la ci.
Sëñ Bada, tey boo toogee ci live bi wala ci TikTok bi, gis kenn ci ñiy TikTok tey taf la di wax ci yow lu ñaaw wala di la saaga wala di wax di la tuumaal, lu mu lay def?
Waaw, parce que àdduna nag li nga leble rek nan lay fay nag. Wax dëgg Yàlla, boo dee taf ay nit moom faaw ñu taf la, mënoo cee mujj loolu Mouhamed, mënoo koo bañ. C'est que man ni may defee, ni may tafee ak ñoom ni ñuy tafee du benn. Man damay taf taf yu am personnalité, parce que man ay ponkal laay attaqué. Man du ma attaqué Samba Soura Bale ku ndaw, man ay ponkal rek laay attaqué.
Mais buñ la tafee ci loo xam ne nii tey jàpp nga ne yow li ñu lay wax du dëgg, lan la lay def yow?
Non, du ma def dara, di ko li ma la wax, parce que ku dul man sax ñu ngi koy taf. Réew mi ñëpp la ñuy taf, koo tudd rek ñu ngi koy taf. Dafa xew, phénomène la. Mais buñ lay taf rek nan la taf ci dëgg. Man loolu la, man duñ ma taf ci loo xam ne maa ko def, parce que man dama jàpp sama njàpp, man damaa toog rek le, man dugguma ci kenn, lijjantiwuma dara. Mara du Peuple loo dégg mu def ko, ban jikko la am? Benn rek, benn problème rek la am, muy saaga ndey kese, xanaa ak léeg-léeg tooñ attaqué. Te wax dëgg Yàlla tooñ yi bàyyi naa ko léegi, damay wax preuve, di dox ci preuve, di teg dëgg. Loolu kese la, mais amul leneen. Léegi damaa changé, damaa soppeeku.
Sëriñ Bada nee na nit booy def fokk ngay wax dëgg, c'est-à-dire dañuy taf ci dëgg, te yow ci preuve rek ngay dox.
Preuve rek.
Loolu vraiment lu am solo la ci li nga wax noonu. Nit moom booy dem bay waxal doomu aadama, waxal ko loo xam ne, baal ma, booy dem bay waxal doomu aadama, waxal ko loo xam ne
rek laa dëkk, yu baax yi rek laay def. Waaw.
Waaw, waxal ko loo xam ne nii dëgg la.
Non, fans yi la, fans yi ñooy yëngatu quoi.
Ok.
Di leen xool ba xam ndax am nga sida wala amoo sida.
Ah.
Oustaz, di leen xool ndax am nga sida wala amoo sida. Mais lii ma leen wax, information bii ma leen nàmpal, bu fekkee ne kii nekkugul biir police actuellement, kon police ma nga këram. Maay wax ak yéen, bu fekkee ne moom yóbboogun ko, déggoo leen ñu ne jàpp nañ ko, yóbbu nañ ko laa wax. Bu leen gaawtu samay information, man du ma leen jox fausse information. Kii moom ci la bokk, du ma leen jox fausse information ngeen di toog naan non maanaam di déedéet. Man li ma leen waxee noonu la amee. Jàpp gi nag xawma ndax ma nga police wala nekk fa wala gendarmerie, mais di ngeen ko dégg moom, ndax man bay police di déplacé wu laa ko yëg. Di leen xool ba xam ndax am nga sida wala amoo sida.
Da nga ma jox parole wala?
Ah, yow kay la ñuy déglu, ndax yow ci preuve képp ngay dox.
Waaw, non, da nga teg ba pare rek na tekk de. Damay laaj ndax da nga ma jox parole wala ma dem wala.
Waa Su ma nee tekk, loolu preuve rek lay doon. Damay teg bàyyi la nga wax, ndax say wax la, dama lay bàyyi rek nga wax parce que damaa dégg nga ne yow ci preuve ngay dox. Léegi nag ma gis na ni sëriñ boobu ba léegi maa ngi koy gis ci TikTok bi, ba léegi kenn jàppagu ko. Donc ma ñëpp di la laaj, ma lay laaj comme que ci preuve ngay dox, lu waral nga wax wax jooju?
Waaw Non, xam nga c'est que yow Xam naa dafa am lu la raté ci information bi, c'est-à-dire fan yi ñu génn da nga informé wul, wala boog sa modératrice yi dañ la desee jox information.
Ndax ci preuve la.
Mais cas bi jàll na, réglé nañ ko ba pare, ça y est, c'est déjà fini, comprendre nga? Waaw. Yow laay déglu.
Sëñ Maam, sëñ Bada nag, bàyyi téléphone bi nga wuyu te déglu bu fii.
Waaw, Mohamed.
Waaw, sëñ Bada, gars yi ñu lay woo rek, gars yi ñu lay woo rek de.
Mënta ñàkk, xam nga rek yaa ma gën a xam, dañuy bañ ma waxi bal quoi.
Waaw, sëñ Bada.
Waaw.
Waaw, dañuy bañ ngay waxee bal, waaye non, amul problème. Mais sëñ Bada.
Waaw.
Cas bi raw nañ moo wala déet, mais dama ne damaa teg vidéo yi nga xam ni dégg naa ngay wax. Dangaa wax benn wax, tuumaal gor, wax loo xam ne nii jàpp nañ ne amut, te sànq da nga fee wax ne da ngay wax preuve. Lan moo ko waral?
Waaw, moo tax ma ne yow da nga desee am information bu leer, maanaam information day ko topp ba mu jeex. Waaw, da nga desee topp information bi. Question bi du loolu de.
Non, man question bi may laaj. Man maa ko laaj, dama la laaj rek ne la lan moo waral, kon lan moo waral nga tuumaal gor? Lan moo ko waral? Tuuma la wala du tuuma?
Déedéet. Waaw, voilà, merci beaucoup, merci beaucoup. Yaa ngi door a ñëw, yaa ngi doog a teg baaraam nga fii moo baax. Maanaam dernière question bi, laajaat ma ko ma dégg. Nga ne laajaat ma question bi, nga ne.
Lu tax nga tuumaal gor?
Déedéet, loolu du question bi. Li nga wax sànq, li nga waxoon, ñëwaat ci.
Ndax tuuma la wala du tuuma, amul problème. Man parce que man bëgguma woon poser question boobu.
Merci beaucoup. Loolu mooy question bi nga. Waa Yàlla mi dara tëwul dafa def sëñ Bada Kéemaan Mara di peuple ba mu génnee kaso ba léegi. Ak ku xam sëñ Bada xam ne moom moo nekk Sénégal ci influenceurs yi doon saaga ndey di tafaate. Mennum sëñ Bada moo ci nekk Sénégal, ñi ci des ñëpp Europe na nekk, muy Kaliphone Sall, di Adamo, di Rox, ba ci Cheikh Ahmed Cissé, ñoom ñëpp Europe na nekk. Man rek maa ci nekkoon Sénégal, dëggal sama bopp. Léegi nag presse bi yàgg nañ maa jël, yàgg naa demalanteeg ñoom, samay waay nan séq nañ lu ne, ànd nañ fu ne, nawet nan, noor nan, am nan ay groupe WhatsApp yoo xamante ni man ak ñoom ñoo ko bokk. Li ma permettre loolu mooy sama loxo dafa set, sama loxo dafa set, moo tax ñu nangoo bokk ak man groupe WhatsApp yooyu. Nag fa lay information yi di wàcc. Information bi wàcc nag dafa tuddoon, dafa tudd jëmm ji, dugal photom, tombonteeg may ma yeewu. Comme man dama bëgg information ba pare yàkkamtee nga duul, ngeen baal ma, mu ne bërëb ci lal bi, woo ndaw si, femme bi, booy bi bokk, booy bu góor bi, ma woo ko téléphone ne ko: "Booy, est-ce que lii dëgg la? C'est sûr lii nga dugal?" Mu ne ma: "Waaw, dëgg la", daal di coupé. Ma woo benn gel laaj ko, mu ne ma: "Ah, nii la ko déggee." Ma woo beneen waay journaliste, mu ne ma ñaari nit wax nañ ko ko, mais naa xaar. Ma ne ko: "Sa waay, man du ma xaar, damay jàllale information bi." Léegi nag bi ma demee ba ci biir laa xam ne nag faux information la, maanaam sëñ Mor Sëriñ ñaa bi nu jàpp ak bii du benn. Booy baa ma rey, booy bi moo ma rey. Mais man comme man su ma tooñee damay jéggalu, moo tax ma taalaat live, xamal na leen fausse information la. Te sama waa public nangul nan ma ko, parce que xam nañ ne lu ma leen mës a wax dëgg la, teg nañ seen bët. Ba pare yi tamit, maanaam lu ma leen mës a wax ñun ñoo ko bokk, ànd ko, consommé ko. Yaa ngi may dégg? Kon kiy wax waxkat nag day wax ba làmb taatam ne du bii.
Loolu waxkat yépp lay dal. Fausse information waxkat ba ci Al Jazeera, ba ci France 24, ñëpp dañuy joxe fausse information. Mais bu la dalee, amal grandeur ñëw taxaw ne dama juum, parce que nit day juum. Waaw, Yàlla rek dul juum. Noonu la demee. Dama juum, maa ngi jéggalu Yàlla, tuubal Yàlla, jéggalu ko, jéggalu Sénégalais yi, waaw.
Bada, lan mooy juum ak yàq der? Lan mooy seen différence?
Yàq der baaxut. Yàq der, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Loolu du lu baax. Yàq der moom kenn du ko cautionné, baaxut. Mais juum moom dafa bokk ci doomu aadama, maanaam farata la sax. Juum farata la. Xanaa xamoo ne julli gi nga juumee nan gën a nangu ko julli gu normal? Xamoo ci loolu? Julli gi nga juumee la Yàlla di gën a nangu ko julli normal. Maanaam di juum ci julli dafa baax, waxuñu nga tey ko nag.
Léegi ma laaj la, sëñ Bada, jël nit taf ko ci ginnaaw, mosoo ko gis, xamoo ko, nit yëkkati ay baat wax la ko, joxu la ci benn preuve, nga taf ko, mu ami njaboot, nga yëkkati ay baat yu ñaaw teg ci kawam. Jàpp nga ne yow loolu rafet na?
Loolu baaxut, du ma ko cautionné kenn. Sëñ Bada nanguwut loolu, rafetlu ko, te du ànd ak ku mel noonu. Looloo tax sax ma bloqué Adamo, jëlatuma ko, parce que samay nit ñoo ne ma bul àndatee kii, bul waxatee kii, sinon ñu bàyyi la. Nekkatuma ci loolu, xawma ko, duma ko def. Man sëñ Bada, ni ñuy liggéey ñoom ak man ni may liggéey du benn. Man ci preuve laay dox. Man fi mu toll damaa bëri lu ma téye ci réew mi. Man dama ne bërët ñu boole ma ak Cheikh Yérim Seck kaso, ma nekkatoon foog moom. Cheikh Yérim bopp la, loolu du hasard. Ci même année bi ñu boole ma ak Bougane. Cheikh Yérim dafa ñibbi rek, Bougane ñëw, ñu jàllale ma kaso, ma fekk fa président Lat Diop. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm te ñu tekki bracelet. Waaw, Yàlla na ko Yàlla defal, moom ak Badara Gadiaga ak Farba Ngom, parce que ci kaso bi laa leen fekk wala ci leen ma fekk, ndax Farba moom fekk ak Badara. Kuy journaliste ci réew mi, Mara du Peuple am na sa contact, am nga contact am, da lay liir nga di ko liir. Kaso ba jelmaan yi dañ may woo heure bu leen neexee, su ma amee sama wërsëg ma dimbali leen ci lu ma fa bëgg a am, dama ko fay am ci information. Kaso yépp ba ci Koumpentoum lépp a yem. Pénitencier yi samay waay nan, samay nit nan ñu ci bari, mais man maa nekk nit koo xam ne nitu secret la, homme de confiance la, homme de secret la. Man kilifa yu ne laay liggéeyal ci réew mi, mais mosoo dégg sëñ Bada di wax loo xam te ne leeru ko wala déedéet. Damay dégg Adamo naan di live ba yàgg am 100 000 personnes yu taxaw di ko seetaan, mu naan mooy bàyyi influenceurs yi. Ma ne ko déedéet, da ngaa juum, foo fàtte Mara du Peuple, parce que menn man ci influenceurs yi ci réew mi, man rek maa fi liggéey liggéey boo xamante ne nii yëngal na réew mi, toj na àdduna bi. Juge yi liggéey nan, procureur yi liggéey, policiers yi liggéey, journalistes yi liggéey, chroniqueurs yi liggéey. Man Mara du Peuple, man dong kot maa génn ci kaso bi ne leen crime bi fi amoon nii ak nii, ñu jàppaat ci ay nit yóbbu ca kaso ba. Kon man may Mara du Peuple, kuy influenceur génne ma ci man, teg ma ne ber ma, parce que loolu mooy dëgg. Man liggéey bi ma liggéey mën na maa sax yóbbu àjjana ci influenceur. Loolu la ñëpp bëgg ci influenceur, mooy di wane lu nëbbu, di feeñal lu leer ak di wax dëgg. Te man dëgg rek laay wax. Xanaa xamoon ne looloo tax bi ma génnee ma ne leen Lat Diop, Ousmane Sonko tëju ko, Cheikh Diba moo ko tëj. Te man preuve laay wax, ci table ji laay teg lu wow koŋ. Du ma sosol nit. Buñ ma laajee preuve ma génne ko. Ba Mohamed ñaa la mu waxtaanee ca bureau de juge ba, am naa ko, téye ko, ñirip laa ko def. Maay wax ak yéen, man preuve rek laay dox, moo tax li may génn du bëri.
Ci preuve ngay dox wala ci yàq der?
Déedéet, mukk, preuve rek, preuve. Te boo seetloo, man du ma attaqué sëriñ si, du ma attaqué nit ku baax, sama yoon nekku ci, déedéet. Man xam nga ñan lay attaqué?
Kii de nit kii de nit ku baax la.
bëgg a yàq réew
Kii de nit ku baax la. Lañ ko xamee ci TikTok bi.
ko gën a xam Déggoo ma ne la, ba ma xamaatee damaa génn taxaw waxal ko ne ko nit ku baax la kii, ñi ngi déggante. Xanaa xamoo ne Sénégalais yi ñoo bonte, soxor, iñaan. Kii bi loolu amee ci bis bi, dama naroon a taalaat live, jaaraat fa ma jaaraatoon, mais dama déggoon mu tëkku, ma ne naa toog di déglu, parce que man xam naa ne tërë mënuñu ko ci man. Sénégal moom bu ma fa génnee la ay plainte jeex ak ay nan ko nangam ak ay yu kenn xamut jeex na.
Tifaaxa.
Kon Bada, kon
Mais man dama ragal Yàlla. Xaaral, may ma ñëw, may ma ñëw. Man dama ragal suma borom, may ma ñëw, dama lay expliquer fee bi. Man dama ragal Yàlla, gëm Yàlla, gëm yonent. Yaa ngi may dégg? Ba pare.
Waaw.
Ba pare nekkoon isbu. Yaa ngi may dégg? Donc man xam naa lu baax, xam naa lu bon. Bi loolu amee, moom mii ku ñuy wax sëñ Abdou Baaxe Mbàkke, sëñ Abdou Baaxe Mbàkke, ab Mbàkke Mbàkke di nit ku baax, kilifa, woo ma téléphone, jotuma, woowaat ma, jotuma, mu message ma. Bi ma ñëwee, ma lire message bi, mu ne ma magu Serigne Niang mii laa doon waxal léegi téléphone, moo nekk Amérique. Ne ma magam ju góor jooju wax naa ak moom, xaaral ma wax ak Serigne Niang, ma woo la, jox la numéro. Ma ne ko waaw kay, parce que du ñoo juum, fausse information la. Bi ma joxee numéro Serigne Mor Niang mi, ma dem ba koy woo, ma ne ko sëñ bi sax dugal ko ci appel bi. Mu dugal ko ci appel bi. Bi mu ko dugalee ci appel bi, bi sëñ bi ñëwee moom it ndeysaan, waxuma benn wax bu ñàkk teggin, saagawuma, yuuxuwuma, deful dara. Dama ko expliquer li ma jàppoon, expliquer ko. Bi ma paree lii, mu nangul ma loolu, amu ci benn problème. Bi ma paree, ma ne ko sëñ ñaa, mu ne ma ne ko yow nitu diine nga, amaana lii am nattu la woon ci yow, ndax tuuma moo gaaw ci yéege góor Yàlla. Tuuma wala togg ay ñam jox ko jaamu Yàlla yi, ñaar yooyu yoon bu gaaw la boo xamante ni day eggale nit ci Yàlla. Ma ne ko amaana yow tuuma gii tey bu la dalutoon, mënoon ngaa faatu. Am waaw, mënoon nga am tey ñoo waroon a bokk ci ñi faatu. Yàlla ne xaaral ma teg la tu wut ku la teg tuuma gi. Amaana mënoon ngaa tamit tey jii Yàlla am lu mu lay fanqal wala bëgg la yéegal sa daraja, moo tax mu teg la tuuma ji. Ma ne ko man mi la ko teg nag, man mi waxoon fausse information, mu ne waaw. Ma ne ko man xam naa li ci tuumaal doomu aadama, xam naa bàkkaar bi, ndax jàng naa, dañ naa ci ak réer. Xam gi ma ko xam moo tax bi ma xamee ne lii fausse information la, rëyuma, defuma dara, kenn fayuma, maa taxawaat waxaat ne wax dëgg Yàlla lii fausse information. Moom te mu sedd guy. Problème bi mooy ñi ma ci yërëm mooy ñan? Caga ji doon woote téléphone. Te maag sëñ bi waxtaan nan de, ñoo ñëpp xam naa leen, ñu ci bëri xam naa leen de. Maag sëñ bi waxtaan nañ, fi mu toll ñoo raw mburoog soow wala lem. Gis nga Yàlla, Yàlla suñu borom ku xarañ la, ku yeewu la, buy defar day mel ni kuy yàq. Ndax léeg-léeg ñi bañ sëñ Bada ak contre ko non, dañ doon commencé fecc, xoolal di taw weeku. Ndekete boobu Yàlla bëgg na relation sama kii ak man. Ba pare tamit Yàlla bëgg na maa juumloo ci kanam sénégalais yi, ndax fi ma sénégalais yi tegoon, fi ma sénégalais yi tegoon, Yàlla bëgg leen wan ne kii kat nit la comme yéen, bañ tamit ma rëy, ma gis sama bopp, moo tax mu teg ma loolu. Man tamit ma nangu ko. Lii la ma Yàlla wan, man ma xam ne ndeke Yàlla buy defar day mel ni ku yàq. Gis nga ni, gis nga doomu aadama yi, il faut ñu arrêter benn chose, mooy que ne buñ di juger doomu aadama. Sénégalais du déglu nit. Sëñ Bada, bala nga koy juger, déglu ko ci lim lay jox ci information. Man damay wax taf benn vidéo sax, nga gis ku jóge fële saaga wala nanga wala nii, te xoolal, wallaay la azim, bu déglu woon vidéo bi xam li may wax, dina xam ne man information laay jàllale, plateforme laa yor comme ni Sénégalais yëpp yoree plateforme, comme TFM, comme Sen TV, comme Walfadjri, comme Ahmed Aïdara ni ñuy waxee. Man noonu laay waxee ci réew mi, li am laay wax, du ma ci yokk, du ma ci wàññi. Dinaa ko liisal nag, mais du ma ci yokk, du ma ci wàññi. Nii laay joobee man, point final. Kenn fayuma dërëmu kenn, lekkuma ko, wasalaam. Waaw.
Waaw, waaw, loolu de bu fekkee ne loolu am na.
Wallahi noonu laay joobee. Barke Seydina Muhammad
Yàlla na Yàlla Yàlla def. Waaw, ki tur bi, sëñ bi nu mu tuddati? Waa ji
Serigne Niang, Serigne Niang bu baax la wallahi.
Serigne Niang. Serigne Niang nag, bu fekkee ne mi ngi ñuy seetaan, bu ko neexee mën na yéeg, bu ko neexee mu yéeg ci live bi waxtaan. Bu fekkee ne mi ngi fi, bëgg naa wax dara, mu ngeen bàyyi ko mu yéeg wala mu woo ma sama téléphone, mi ngi sama bio WhatsApp direct, donc amul problème. Sëñ Bada, tey dañuy wax ne ñu bari ci TikTok bi lu ko yàq mooy taf doomu aadama, wax ko wax joo xam ne nii képp ku ko gis sa xel mi li muy njëkk def mooy Bada la mu waxoon ca moom. Est-ce que jàppoon ne.
Léegi Léegi kan moo fi njëkk?
su ma waxee Bada.
Waaw.
Waaw, dama ne tey dañuy wax ne ci TikTok bi, li ci bari lu ko yàq mooy tey tiim nit, jël ab gor teg ko, Wax ci moom loo xam ne nii képp ku ko gis sa wax ji demoon ka waxoon ca moom dara ca TikTok ba. Jàppoo ne tey jamono
Léegi ma jox la ñaari exemple wala ma jox la benn.
May ma terminer rek question bi. Ndax jàppoo ne nii jot na lu bari ñu war koo bàyyi bañ di tuumaal gor ak wax wax ju ñaaw ab gor?
Léegi yow, ñan ak ñan nga jàpp ne ñoo koy def ci réew mi?
Non, man du ma tudd tur kenn, wax dëgg Yàlla.
D'accord, bàyyil ma tudd, bàyyil ma tudd, bàyyil ma tudd.
Non, bu fi tudd, non, wuy ma, wuy ma, wuy ma, tooñ baaxul te dañoo nekk ci koor. Bàyyi Tur jàmbur.
tooñu ma de. Mohamed, bu ñuy waxtaan nag dañuy buñ ko raay raayal. Xoolal, nan xool li góom bi def ko ci. Maanaam man du ma seppi kenn. Sama bopp sax, déglu ma rek, xaaral ma ñëw, xaaral, defal ndànk rek. Man sama bopp sax du ma ko seppi, may ma ñëw. Dama lay limal liste bi. Sama liste am naa droit lim ko. Danga maa invité émission, am naa droit man lim sama liste. Man sama liste. Ma ko dama koy joxe. Waaw, may ma. Neel benn Mara du peuple benn. Adamo, Kaliphone Sall, Cheikh Ahmed Cissé. Am nañ sunu jigéen nga. Waaw, am nañ sunu saa ndey bu ci nekk. Borom Pikine, borom Allemagne, magaja. Léegi Adamo bu dee live, ñaata personne na koy seetaan? Ahmed, yow laay waxal, damay laaj question de. D'accord, bàyyil ma tontu.
Non, man du ma tontu kenn.
Bàyyil ma tontu, d'accord, bàyyil ma tontu rek. Adamo bu dee live, ay junni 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 nit ñoo koy seetaan. Mu taf nit di ko yàq. Oustaz Adi Niass toog di live, 200 personnes, 190 personnes ñoo fay jaar. Adamo ñi koy seetaan fayu leen, sexalu leen lem. Te nee nañ gis nga bàkkaar, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ko misaal ne bu ëllëgee yombal xiyam, lafañ bi ak gumba bi dañuy xuloo. Lafañ bi ne ko lii yaa ma ko yóbbee, gumba gi ne ko man aw may bët, lii yaa ma ko yóbbee, lafañ bi ne ko man aw may tànk, yaa ma tungoom. Sàcc ak receleur, bu nu jàppee sàcc 6 mois nañ koy, bu ñu ko tëjee 6 mois, receleur un an la. Ñiy seetaan ñu yàq ay gor, billahi wallahi wa taala ñoo gën a bon Adamo. Te man dama leen ragal, ragal gi ma leen ragal, man xam li may def, ragal gi ma leen ragal moo tax dëkkuma kenn, jegewuma sénégalais. Fii ma dëkk ay naar rek a fi nekk. Dama xam sénégalais yi, ñoom ñoo bon. Ñoom ñiy seetaan ñoo gën a multiplier bon sëñ Bada, ñoo gën a multiplier bon Kali, ñoo gën a multiplier bon Cheikh Ahmed Cissé, ñoo gën a multiplier bon Adamo. Mais dañuy làqatu te amuñu ay moyens génn ci internet bi, mais dañuy làqatu. Ñoo gën a bon. Moytul ma noon bi nga xamut. Xam nga kii yàq nga xam ko, xam ne sëñ Bada mi day yàq, mën ngaa mucc ci moom. Mais moytul ma ki nga xamante ne xamoo ko. Bu amee sa vidéo joxe ko, bu amee say audio woo Kali wala mu woo Adamo jox ko ko, wala mu jox ko saytaan. Ñooñu laa ragal man. Bisimilah.
Sëriñ Bada, danga xam tey li nga wax, li nga wax lii lépp xam nga ko. Mais teewul ne tey boo fi jógee bu subaa nga def ko. Loolu lan lay nurool?
Waaw, xam nga Mouhamed, chacun pour soi, Dieu pour tous. Kenn ku ne ak sa bàmmeel, kenn ku ne ak sa boroom. Yàlla suñ boroom. Gis nga boroom xam-xam yi nee noon bàkkaar boo ko dee def, maanaam bu mënta ñàkk, bu mënta ñàkk, boo ko dee def, defal bàkkaar bi nga xamante ne keem buñ la dugaloon biir safara di nga ko mën a tenir. Xoolal nga def ko. Loolu junju la rek, waxin la bu boroom xam-xam yi teg. Man la engagé, mais li wér te wér, man a gaay yi, xoolal ëllëg yomal xeyam dunu seen mara du peuple, bokku maak ñoom jataay. Barke Sidi Birahim, duma ñoom, meluma sax ni ñoom, duma jëw, duma duggul sama yoon nekkul. Man information laay jàllale, damay taal, su ma ci paree pare naa ci. Kenn musuma dégg ne sëñ Bada bi mu ñëwee ci jataay bi lam fa wax, kenn musul dégg ñu ne sëñ Bada moo enregistré kilifa gi. Loolu du ma sa am wala moo teg ay audio. Billahi, 4200 personnes ñi ngi seetaan. Démb fii laa toog, Matar Diop suba teel woo ma téléphone vidéo, appel vidéo. Loolu koo amul ci moom confiance doo ko def. Man kilifa gune laay jëflanteel. Te xoolal, ñëpp laa wax ci Sénégal, moo xam ñëpp ku mu mën a doon, ñëpp laa xam. Mais su may expliquer doo mës a dégg sax ma laal, dinaa expliquer li may expliquer comme jeex te duñ kii.
Man noonu laay joobee, homme de confiance la. Barke Sidi Birame, man a gars yi duñ benn. Maay mara du peuple, duñu benn, barke Sidi Birame.
Sëñ Bada.
Waaw.
Tey am na benn baat boo wax léegi nii. Tey da ngay taal live. Nga teg nit ci ginnaaw. Wax ko lu bon a bon. Tey ay junni nit di la seetaan. Oustaz Hady Niass taal. Tey boo seetee 200 personnes ñoo koy seetaan. Loolu boo ko gisee, lan la lay jox? Lan nga ñu mën a expliquer? Lan moo waral explication boobu? Yow fee, yow boo taalee nit ñi di la seetaan ñu mel noonu, te la ngay wax noonu du lenn lu dul tuumaal gor, wax wax ju ñaaw peut-être parfois. Et tey sëñ Hady Niass di wax waxu alquran te tuuti nit ñoo koy seetaan, lan nga ñu mën a wax foofu?
Ah, man de xamal naa la ñaar, moom lay topp de. Man de moom lay seetaan. Bu taalee keneen taal, ku mu mën a doon, moom lay seetaan. Bu Coupe d'Afrique jotee, moom lay seetaan. Bu làmb jotee, moom lay seetaan. Loolu man la, te man xam naa ne man la. Te su ma waxee di nga xam ne man damay topp diine, dama cee saf. Loolu moom jëru sax ñuy wax. Su ma waxee man, soo ma dégloo te xam diine, di nga xam ne am na lu ma suñ borom defal te maa ngi ci. Man moom lay topp.
Répondre sama question bi de, waxuma yow de.
Waaw, merci waay ci Bada.
Sénégalais yi laa wax.
Waaw.
Xoolal, répondre question bi de, ci yow laa wax. Dama ne yow boo taaloon tey, ay junni nit di la seetaan.
Waaw.
Te la ngay wax mooy taf nit wax ci moom. Et tey sëñ Hady Touré bu defoon tey dara, wax dëgg Yàlla 200 personnes ñoo koy seetaan wala 300. Lan nga ñu mën a expliquer lan mooy waral loolu?
Waaw Mouhamed, xam nga Yàlla suñu borom tabaaraka wa taala moo moom këram ba pare tas ko. Lu ci nit mën? Yaa moom sa kër, tas ko, lan la ci nit mën? Kenn duñ déggoo. Juboo du am.
Loo bëgg wax?
Bokk benn jubluwaay. Yàlla la di buñ amee kenn ku ñuy waxal kay, nan wax ak Yàlla.
Jàppoo ne sénégalais yi ci bari dañoo bëgg lu bon képp.
Loolu la, loolu kay moom wax, loolu kay jàll naa ci sànq. Déggoo li ma la wax, du ñun de, mbon gi du ñun, ñoom la de. Yow da ngay créer, xolal mi ngi mel ni nga defar say film rek, boo paree teg cinéma jaay, gars yi jënd. Mais ñun dunduñu sax loolu. Man dunduma jëw, dunduma yooyu. Xolal ci siraatal mustaqim, xolal man nekkuma ci de, mais ci laa teg sama njaboot. Comprendre nga? Nee naa la sama njaboot xaafisu alxuraan, yow xam nga ci dara. Boo weddee léegi nii ci live bi, ma woote appel vidéo en direct, ñu woo ku la neex mu cuq ko fu mu la neexee. Jigéen laay teg, du ma teg góor, jigéen laay teg. Maay wax ak yow de, boo weddee rek, maanaam bu jiixi jaaxa amee rek, 22 heures yaakaar naa ne moo war a jot, dinaa woote léegi kër ga, ma teg jigéen ñu xool. Nekkuma ci loolu man. Man maanaam.
Mais yow bàyyi jàng mais ba Mara, yow jàng alxuraan rek.
Jàng naa alxuraan, di ko jëfee, jàng xasida, di wird, di jaamu Yàlla, di julli.
Mara, wax kay, très bien. Yow sax baax na tey nga ñëw fi, parce que Mara, man ba ma nekkee dara ji dafa am benn saar boo xam ne nii dañ ma cee dóor ba muy bëgg dee.
Waaw.
Léegi saar boobu nag dama koo mokkal, ma bëgg laa laaj léegi yow nga àggalil ma ko su ma la ko waxee. Yaa ayyuha alladina amanu iza nudiya li salaati min yawmil jumaati fas'aw ila zikrillah, la moo ci topp?
Non, xawma ko, xawma ko.
Sëñ Mara, yow na ma jàng alquran kay.
Ah déet, mais xawma ko. Waaw, mais xawma ko. Laaj naa lan moo ci topp, xawma ko de.
Waa inna alladina yaxshawna rabbahum bil ghaybi lahum maxfiratun wa ajrun kabir, la moo ci topp?
Xawma ko.
Sëñ Mara nag, maa ngi sama maa ngi génne sëriñ bi de, sëriñ bi dama koy génne.
Bu la neexee Loolu yow la, mais du tey tamit laa dégg sëriñ moom.
te sama sëriñ nga. Yow sama sëriñ nga te dama koy génne de.
Ba may faatu moom sëriñ laay dégg. Loolu Yàlla def na ko pare, loolu noonu la demee. Waaw, loolu moom am na.
Yàlla def na ko.
Waaw.
Waaw, sëñ Mara, tey dafa am lenn loo xam ne nii dañ ko bëgg laaj. Balaa may ñëw foofu, ñi dem ci wàllu li nga xam ne nii dañ koy wax mooy tey dañoo gis ne Madiambal Diagne, dañoo gis ne tey dañoo wax ne ni mën nañ ko extrader, nangu nañ, France nangu na extrader ko, mais partiellement. Am na loo xam ne nii nangu nañ ko ñoom, am loo xam ne nanguwuñ ko, ba ñoom ñeneen dañuy dem cassation. Tey mbirum Madiambal Diagne.
Lan nga ñu ci mën a wax?
Waaw, mais sang bi, France, kañ nga mës a xam France di fat sàcc? Da nga mës a dégg yow ñun la France mi ngi fat sàcc? Mës nga dégg loolu? France du fat sàcc, du la ko du ko fat. Tubaab yi dañuy yeewu, dañ lay déglu. Juge bi ci boppam moo wax, maa dégg juge bi nee na mbooleem lu ko Sénégalais yi mës a wax ci Madiambal Diagne, nangu na ko, moom reconnaître na ko. Nan ko may mu waxtaan ak ñi mu war a waxtaanal, dana joxe verdict bi. Maanaam 90% à tout moment mën nañoo gis Madiambal Diagne, Blaise Diagne. Mën na bañ a gaaw nag, parce que affaire tubaab du gaaw. Yaa ma gën a xam, ñoom lépp këyit la di yóbbante courrier muy dem ak a ñëw. Te Madiambal Diagne bu wàccee Blaise Diagne, xam ne unku saw na ko, ndax duñ ko yóbbu Rebeuss de, du dem camp pénal, du dégg, du seen sax Cap Manuel. Kaso bi gën a jege nañ koy yóbbu. Ban kaso moo gën a jege? Moo gën a jege Blaise? Mbuur ca tàngoor ba nga xam te ne ay zeng moo lay tiim. Mais nag àqu Ousmane Sonko bu ko dalee, bu dalee Madiambal Diagne, ma ne di ngeen ko gis léegi ci aéroport bi, ndax li ko war a indi moom, buñ fàtte ne Ousmane moo ko war a signé de, muy premier ministre. Bu juge ba pare joxe ko fii mu ñëw, dañuy laaj accordu premier ministre ndax bëgg nga mu ñëw wala bëggoo mu ñëw. Loolu moo tax ñu ne ëllëg du añ du reer, mais lu mat a sóoraale la. Ëllëg lu mat a sóoraale la. Ku ko waxoon ne tey Madiambal Diagne, Ousmane Sonko mi nga xamante ne moom ngay jël di ko tuumaal, di ko wax lu bon, saa bu nu boo déggee ñu ne plainte nan Madiambal Diagne, suba da ngaa war a wuy si ci li nga sàcc ak li nga def. Li muy njëkk a def mooy bu xëyee suba mi ngi planifier xool naka lay attaquer Ousmane Sonko ba Sénégalais yi fàtte Madiambal Diagne, focus ci pro. Parce que comme pro dafa am bayre, te pro Sénégalais yi ñi ko noonoo dafa bëri, te dañ ko yàkkamti, comme ni ko sawaay waxee rek, gars yi dañuy añ ci deram, di ci reer, di ci ndékki, dañ ciy maye sax. Maa la waxoon fii ne la bëri na luy am ci dëkk bi ñu naan pro la te du moom. Ousmane So du seenu ci sax. Lat Diop la ko bàyyi këram ba léegi nii, Cheikh Diba la moo ko tëj. Waxtaan day neex boroom kër. Gis nga lii am ci réew mi yëpp, ñu naan réew mi dafa dëgër, Farba Ngom ma nga ca kaso ba, Ousmane Sonko la ak nangam. Waxtaan day neex boroom kër. Même bu doon Ousmane Sonko moo doon moo tëj Farba wala mu tëj Badara Gadiaga, bu neexul Jomaay, Jomaay danaan ko ñii kat bàyyi leen ñu dem, ñu bàyyi leen. Waxtaan na neex boroom kër. Kon luy am ci réew mi, Jomaay la, du Ousmane. Man kay sama dëgg duma ko nëbb. Madiambal Diagne nag, àqu jabaram moo ko dal ak ay àqu doomam. Man ak doomam ñoo nekkoon ci kaso bi, Mohamed Diagne, Saliou Diagne, maa ngi leen di nuyu bu baax, ñu yaru. Mais Madiambal Diagne, est-ce que xam nga ne Madiambal Diagne yaayu booy dafa nar a souffrir ba dee? Mère bi ma nga kaso de, mais dafa paralysé, te Madiambal Diagne moo ko teg. Da doon tëddee mbindaanu mère bi ba ëmbal ko. Li ma lay wax ni yàgg na de. Ba pare.
Yow.
Bàyyiwu ko.
Xaaral, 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 kii.
Dama ne.
Ni nga koy wooye, sëñ Bada.
Waaw.
Man sax dër naa ci saasi, dër naa sax ci saasi, Yàlla mi ñu tiim xam na ko. Sëñ Bada, xam nga man damaa woor te yow da ngaa woor. Ak lu mu mën demee, dama lay fàttali ndax sama mbokk jullit nga, te jàpp naa lu bon lu baax rek laa lay yéene. Tuumal gor baaxul, ak ku mu mën a doon, même sob noonu sax, tuumal gor baaxul. La ngay wax dafa garaaw de. Est-ce que yaa ngi xam lu baax li ngay wax?
Mohamed, Mara du peuple, àdduna bi ñëpp wóor na leen ne kum ne kii dafa baax ñu gëm ko, te ñëpp xam nañ ne sëñ Bada baaxut, mais kum ne kii dafa baax, Sénégalais yi bàyyi la xel. Maa nekkoon ca kaso ba. Doomam ji bi mu ko porté plainte bertuma, dafa sës, dafa sës. Madiambal, Mohamed bu ko cautionné, mënoo ko cautionné. Li ma xam ci moom téye ko dafa bari. Naru moo ci woon wax sax, yaa ko tudd. Naru ma ci woon a waxagum, mais yaa ko tudd.
Moo tax mu signalé la ko. Du nit ku baax. Kii dafa yàgg a jooyloo tumurankeloo diine islam ci réew mi. Ndekete boobu laa xam ne kii du ku baax. Màggal Tuubaa jot na ba tàyyi, Madiambal Diagne def communiqué, bind pour jaay ay journaux, pour lekk njabootam lekk. Mu ne leen choléra dafa am Tuubaa, bu ko defee pour empêcher nit ñi màggal yi. Tiwaawoon bu aayee noonu, Kaolack bu aayee noonu. Dafa yàgg a xeex diine ji, di def promotion góor jigéen yi, di def promotion lesbienne yi. Madiambal Diagne, est-ce que xam nga ne bu nekkoon Sénégal ba léegi nii laa la wax, du ñu jàpp Pape Cheikh Diallo, du ñu jàpp Djibi Dramé, Doudou Lamine nag, Babacar Siwit ak kenn du leen teg loxo, ndax boobu lii moo nekkoon ci ginnaaw. Maay wax ak yow de, gis nga même affaire góor jigéen yi ba léegi nii. Boykat bi ci la bokk, am ñaari chroniqueur ci lañ bokk, Sen TV am na ñaar ci lañ bokk, te sénégalais yi xam nañ ko te duñ ci wax, dañ ci teg tànk. Ña ci doon teg tànk ba léegi ñoo fi nekk, te ñooñu ay waayu Madiambal Diagne nañ, ñi ngi ci réew mi. Voilà li ma lay wax, boo ko weddee, xoolal, boo ko weddee dama lay jox preuve. Gis naa fi gisoo leen fi chroniqueur boo xamante ne nii fii la taxaw saaga Ousmane Sonko, wax ko lu ko saf, dugalum ko kaso, te dul kaso de, bracelet dañ koy takkal. Xam nga lu waral loolu? Xaritu juge yeeg procureur yi la.
Kookan la?
Ahmed, Ahmed, xoolal, wuy ma, xoolal, wuy ma, gis nga man, wuy ma, man yii nekkuma ci. Man xoolal, lu wow laay teg ci taabal ji. Man li may teg kenn du ko dindi. Man li ma yor lu wow kongu la. Man toog naa ponkal mu ne ci réew mi.
Kookan la?
Nguuru Jomaay gu bees gii, gaa yu bëri amatuñu information. Billahi, maay wax ak yow, gaa yu bëri amatuñu information.
Léegi yow Waaw, dafa léegi kookan la?
Man lu wow laa lay teg ci taabal ji. Mais loolu yow loolu boo ko gisee sa xel du tee.
Waaw, lu wow loolu lan la?
Yow dama lay laaj. Ñaata nit moo saaga Ousmane Sonko wax wala dara, buñ la jàppee doo tëdd kaso.
Déedéet, gisuma dara de. Ma ne loolu lan la? Waxuma loolu de, waxuma loolu de, waxuma loolu. Bada, li ngay wax kookan la? Loolu laa wax. Li ma wax kay dégg nga ko.
Buñ ci eggee, xoolal, wuy ma, gis nga wuy ma, wuy ma, buñ ci eggee dinañ ko xam.
Kookan la?
Xam nga li tax li ma war a wax dafa bëri, te li ma gis te xam ko dafa bëri.
Bada. Dafa ndànk, Bada.
Madiambal Diagne.
Xam nga man li ma Waaw.
Seydi Gassama. Cheikh Diba, li ma xam ci ñooñu dafa bari. Maa njëkk a taxaw wax ko waa Pastef na leen bu ngeen gisee projet bi taxaw, benn financement doxul, Cheikh Diba la, Cheikh Diba la, pro waa ji la. Day xeex Ousmane maanaam da ci ñuy xeex Ousmane ci la bokk.
Bada, yan preuve nga am ci ay
Seydi Gassama ci ñuy xeex Ousmane ci la bokk. Te ñoo ñëpp ay waayu Madiambal Diagne nan. Mara du peuple mooy wax ak yow. Ñoo ñëpp waayu Madiambal Diagne nan.
Bada, li ngay wax noonu, yan preuve nga am bay teg tuuma ci kaw nit koo xam ne nii xamuloo ko dara?
Non, man du ma tuuma, man du ma tuumaal.
Lan moo la
Wuy ma, wuy ma, man dëgg fu ma fekk fa la may bàyyi. Man su dee dëgg la ak koo mën a doon, xolal, damay enfoncé. Bu dul dëgg damay taxaw ne du dëgg. Man preuve laay teg ci table ji. Li ma xam ci réew mi dafa bëri. Li ma xam ci réew mi dafa bëri te dinaa wax, mais dafa jotagut. Nan xaar, du dañoo nekk ci jongante war a xëccoo élection mairie yaa ngi ñëw, présidentielle la ngi ñëw. Ah, bu ma waree wax danaa wax ca heure waxukaay ba faay waxee. Man du ma seetaan lu ñaaw, du ma seetaan ñuy xeex doomu jàmbur te deful dara, du ma ko seetaan.
Waaw, mais mais
Xoolal, man du ma influenceur yi ñuy fay, xoolal, pour ñuy nëbb dëgg wala di ci teg tànk, du ma yooyu. Man dëgg rek, dëgg ci laay nekk. Gars yi, politiciens yi dañ lay saraxe, dañ lay saraxe.
Mais ba Bada
Ku fi jàpp ba ne nangam, dañ lay saraxe. Réew mi, réew mi yàgg yàgg dëgg day leer, sénégalais dañ koy xam, waaw.
Waaw, léegi Bada, man li ma wax dama la koy laajaat. Dama ne est-ce que jàppoo ne tey nit koo xam ne Cheikh Diba nga tudd ko wax loo xam ne nii yow jàpp nga ne amoo tey bu leen ci laajoon preuve doo ko génne, est-ce que warul léegi ngeen bàyyi di tudd doom, di tudd nit koo xam ne ni bu leen laajoon audio wala vidéo wala photo wala document doo leen ko génne?
Léegi yow
Est-ce que jàppul ne tey war naa ngeen arrêté ci loolu?
Non, xam nga xam nga yow li nga bëgg Yow li nga bëgg du ma la ci fekk si. Li ma la wax dafa leer. Man insigne yi, indice yi ma la jox doy na sëkk pour nga xam ne damaa yor copie, dama yor copie téye ko, du ma waxantu.
Copie lan? Yéen copie lan?
Déggoo li ma la wax, bu jotee dina leer. Yàkkamtiwuma dara, benn par benn, benn par benn laa koy teg ci table ji. Déggoo li Amet, man du ma seetaan ñuy complot nit, di complot nit chaque jour que jëfee di fay ay nit, ma xam ci dara, ma xam ñi niy fay ñëpp. Déggoo ma de, dama xam waaw.
Allo, may leen ma, dañ may woo, may. Allo.
Damaa ndogu nag, damay naan bisaab. Waaw, parce que dama commandé woon bisaab.
Allo.
Mu ngi fii marché bi, day jaay bisaab. Naari xamuñu bisaab, mais fii day jaay bisaab.
Sant bu baax, alhamdulilah. Waaw. Waaw.
Mohamed, kii ci live bi lay wax. Li muy wax ci live bi la jëm wala ci yow la jëm? Parce que ñun ñu ngi lay dégg de.
Bluetooth disconnected.
Alhamdulillahi lazi atxamani haza ci bisaab bii wa razaqanihi min xayri xawlin minni wala quwwatin. Allahumma barik lahum fi ma razaq. Alhamdulillah. Waaw, Mohamed day wax téléphone, da ngeen koy may tuuti. Xam naa li muy wax am na solo, ñàkkul ci live bi la jëm.
Allo.
Waaw.
Sëñ Bada. Sëñ Bada.
Waaw, maa ngi lay dégg de, jox naa la nopp bi de.
Am na koo xam ne nii ne, am na koo xam ne nii nee na preuve boo mën a am na nga ko jenc, ndax jàppal na ni tey avant ngay wàcc ci live bi di nga ko génnee, wala suba ci boppam dina jël la nga xam ne nii, même bu dee jet privé dem Maroc ci saa si dina fa nekk, te foo dugg da nga ko présenté ci police ba nga xam ne nii moo gën a jege ca fa nga nekk.
Kanti?
Taa am ku ma woo.
Waaw.
Wax ma ko.
Waaw, yow nag Na bu mu tax ma saaga de.
léegi nii.
Wuy ma. Bu mu jël sax Wuy ma, bu mu jël sax jet privé, na dem ci iranien yi ñu lee ko seen missile yooyu noonu, satan yi, mu jël ko, moo gën a gaaw.
May ma baal ma. Waaw, baal ma rek ma ko.
Xoolal, 3 minutes la nga egsi. Maa ngi koy xaar, maa ngi koy xaar. Tous mënuñu ko ci man, tous.
Léegi Benn question laa am bu may posé.
laa wax. Barke Sidi Ibrahim, tous.
Léegi benn question la. Waaw, Déglu ma.
xew. Waaw.
Benn question laa am bu ma lay posé.
Waaw.
Da ngaa tudd léegi benn tur.
Waaw.
Muy Cheikh Diba.
Waaw.
Cheikh Diba bi ngay wax mooy Cheikh Diba bi nekk.
Tafal photom, taf ko.
Non, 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 du ma taf jàmbur.
Non, maa la wax Pour man nga taf ko, sama responsable, man sama compte la jëm, sama charge la jëm, sama PV.
Non, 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 non,
Wuy ma, sama PV la jëm, taf ko, tafal ma Cheikh Diba.
Yow laa invité. Yow laa Yow laa invité, dama ne Cheikh Diba ban ngay wax?
Waaw. Waaw. Mën naa la wan.
Ban Cheikh Diba? Waaw, mën nga maa wan, waaw.
Dama ragal loolu yow. Xaaral ma dem fii, moo gën a gaaw sax.
Bluetooth connected.
Bii borom bopp bu ovale bi, gis nga ko? Wuy ma, bii borom bopp bu ovale bi, gis nga ko?
Ah, ki mooy Cheikh Diba. Waaw, léegi
Cheikh Diba bii, je précise, wuy ma, xoolal.
Waaw, ah.
Non, xaaral moon la, dama lay wan kay mu leer. Voilà, xaaral moon la mu leer. Man kay li may wax dama ko ragal. Nan ñëw, Nan jël missile bi, moo gën a gaaw. Avion jet privé ba tey dafa yeex, ay heure lay def. Bee du def heure bee 3 minutes nga egg si Maroc. Waaw, te iranien yi moom sawar nañ ci loolu, wax dëgg Yàlla. Xaaral ma ñëw rek, yow koy may ma.
Mais Bada.
Waaw.
Waa xaaral Bada, non, bëgguma nga wax loo xam ne Non, Bada, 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 déglu ma.
ji léegi. Waaw, may ma ñëw, déglu ma Xoolal bii laay wax, ma ne Cheikh Diba bii.
Waaw.
Waaw, déglu ma rek.
Déglu ma léegi.
Ma ne Cheikh Diba bii sàcc la, dëmm la, kacapaa la, bukki la. Kii moo tëj Lat Diop, du Ousmane Sonko. Cheikh Diba mii moo tëj Lat Diop. Cheikh Diba mii, mbooleem projet bu Pastef teg, Ousmane Sonko teg, bu kalee Cheikh Diba la, parce que pro Diomaye la, du pro Ousmane Sonko. Te kii bu ko nit ñi wóoloo tey, Ousmane la. Bu ko nit ñi tey joxee poste, Ousmane la. Lu ko nit ñi tey mën a xool tey ba teg ko fenn rek, Ousmane la. Waaye kim njëkk a war kan la? Ousmane la. Kon kii dëmm la. Kii loo ko wax doyut. Na ñëw, maa ngi koy xaar.
Yéen maa ngi def live, kookan la?
Waaw.
Dégguma.
Yéen lu jub mun leen Ousmane Sonko la.
Non, mënu ma.
Lu xew ci réew mi ñu leen Ousmane Sonko la.
Ah, loolu mënu ma ko.
Ku ginaaram dee sax mun leen Ousmane la. Ngeen gëm ko.
Bada, am na kenn ku woote, nee na dafa bëgg wax ci micro, ma teg ko.
Tegal.
Ñi lay déglu, ñi lay déglu de, sëñ bi.
Woote ci kaw ci suuf nii.
Waaw.
Ci sa bio laa demoo, ma jëlu sa numéro pour mën laa woowu.
Waaw.
Yaa ngi may dégg?
Waaw.
Sëñ Bada mi xamu na kuy wax bu baax, ndax xamu na sama voix bi, xamu na ma bu baax a baax.
Non, wuy ma, Ahmed.
Daf maa amee lu 8 millions yu ma arnaqué.
Waaw. Xaaral, xaaral, xaaral.
Ahmed, déglu, déglu, Ahmed, Ahmed.
Sëñ bi, xaaral, sëñ bi.
Ahmed, Ahmed. Kii yëfi dof lay wax, wàcceel kii waaye ñu eggale sa émission mu neex nga. Ah, yaa ngi fu neex, responsable.
Ah déet, yow yaa ne ma teg ko, yaa ne ma teg.
Ay wax yu 8 millions wax yow xam nga yooyu doo dul koy moom. Sëñ Bada moom mën nga ko wax lu ne moom des yooyu nekkal ci leen nga. Ah, mu gaaw après day cinéma day
Yow yaa ne ma teg ko de, yaa ne ma teg ko.
Nan eggalee? Non, waaw, mais booy jël, jëlal lu responsable rek tamit, kilifa la, ñu waxtaan.
Mais déet, mais sëñ Bada, dama laa laaj ndax ma jël
ko. Bu la neexee, mën naa laa bàyyi nga mu dem de, waaye dama ne la nan def lu responsable.
Non, loo bëggul, non, defal ndànk, defal ndànk, loo bëggul du ma ko def.
Waaw, jaru ko, soxlawu ko.
Man loo bëggul du ma ko def.
Ah, bul doog man may wax ci dëkk bi.
Dafa wax ne
Ci réew mi lay wax di, man ci réew mi lay wax di fi mu toll nii.
Waaw, mais moom dafa woote parce que dafa gis sama numéro, woote ne na yow da nga ko amel temps. Loolu la wax.
Waxi dof lay wax. Boo demee kulu naa yi la rek.
Ak tuuma la de.
Kulu naa yi, kulu naa yi. Ah, garaawut, man amul problème, jox naa leen ginnaaw, man dara safuma, man amul problème man. Ay, yow tamit xanaa gisoo bi ma nekkee Sénégal, man dañ ma doon tëjee tëjji samay commentaire, lu ne ñu ma ko wax, di saaga, di def lu ne. Ba tey ji maa ngi fii di commentaire yaa ngi baax, gisoo léegi.
Waaw, mais Bada, par exemple tey Bada, tey ma, waaw, kon ma posé la ci question, par exemple tey kii dugg na ci live bi. Wax bi xaw nga wax bi nga mu xaw laa métti ba nga ne nañ bàyyi mu jàll.
Damay bañ ñu yàq sa émission parce que gars yi dagg, ñi ngi dagg, comprendre nga, loolu laay bañ. Li ma nekkoon di wax dafa am solo parce que ci réew mi la, maa ngi ci réew mi fi mu toll nii. Nekkatuma sax ci affaire showbiz, man nekkatuma ci yooyu caaxaan yooyu, génn naa ci. Ci mu toll réew mi ma ñor. Mara di peuple ci réew mi la nekk de. Barke Sidi Birahim.
Mais attends, mais attends.
Waaw.
Man li ma mënul comprendre mooy yéen da ngeen a nekk ci ay dagg ak yooyu. Man nekkuma ci dagg, man damaa nekk ci ay yàqal ma déedéet, man damaa nekk ci laajte nga tontu. C'est-à-dire tey nit wax na loo xam ne nii amaana amu ci, ñun amuñ ci benn preuve, mu wax ne da nga ko amee 8 millions, ñu coupé ko, nga ne nañ coupé.
Waaye am yow wuy ma, Sénégal ñëpp xam nañ ne Mara du peuple jubut.
léegi yow ma baal ma,
Déglu ma rek, Mara du peuple kenn du ko dénk ndax du remboursé. Loolu wax ju yàqu la. Kan mooy xool sëñ Bada di ko jox naan ko am yow tamit jàllal ci émission bi day yàqu rek. Ah, yow tamit doo ma bàyyi nga Mara du peuple moom. Xoolal, waxuma la 8 millions, mais 20 bu 20 bu 20 bu dugoon tey transfert Sidi Ibrahim laa lay wax, du ma remboursé, man du ma joxe fa. Xoolal jikko borom ak ba ca pax nii laa mës a mel. Man dama mës a trian, musuma jub, man dama mës a trian, mooy sama deuxième tour. Aw ma problème, maanaam xaalis aw ma ci ngor, du ma delloo. Barke Sidi Biram, du ma man kenn du ma dégg. Suñu waa kër, xoolal, sama yaay dafa yor natt, sama yaay dafa yor natt de, mais xoolal, bu ñuy natt si, buñ fa fekkul maire bi, buñ ma gisee dañuy dëppaat. Bu xoolal wala ñu jox ko soxna si, sama jabar mooy téye natt yi, mais man kenn du ma jox natt. Sama yaay da lay woo ba nga ñëw, mu wax la lu leer ne la sëñ Bada mii mooy kilifa kër gi, mais ni nga koy gis nii dafa matadi, wayul 100%. Mbirum xaalis bu leen jëflanteeg moom. Ñoom wax nan ma ko loolu, sama waa koñ sax xam nañ ko ni man sama waa koñ, meeru koñ, kenn du jëflanteeg man xaalis. Fi mu toll nii xoolal, Ahmed, sang bi wuy ma, mën naa laa may 200 000, mais soo ma dénkee 50 000 wala nga lebal ma ko, du ma la fay. Feebar boobu laa am. Loolu man suñu waa koñ xam nañ ko di loolu. Loolu man boo may yàq mënoo ma côté boobu baaxut. Wuy ma, man kenn mënu ma yàq ci Sénégal, parce que bu dee cim xaalis jubuma, bu dee ci wàllum jigéen cagala, parce que gis nga ko bu yàggul dara fii nañ fi doon nekk naan nogay karaak mu taxaw ci internet bi naan maaraat di problème si mais caay jaag koy bu ndaw baag nag. Man loo may mën a yàqee dara safuma. Bul yàq sa émission, nan nu jàll ci réew mi. Jamono jii nekkatuma ci caaxaan yeeg yooyu, maa ngi ci réew mi, réew mi ma ñor. Yow tamit Ahmed, bul yàq émission bi. Ah, man sàcc laa, loolu problème. Wuy ma, man sàcc laa, man ñëpp xam na ne sàcc laa, awma problème boobu. Jàllal ci leneen. Man du ma sàcc yi nga xam ne dañuy taxaw di weddi naan du ma sàcc ak yooyu. Man sàcc laa, awma problème boobu. Su ma gisee lu may dóor, damay dóor.
Waaw, léegi may leen ma, may leen ma, léegi may leen ma. C'est-à-dire benn.
Waaw.
Benn mooy gis ngeen ki woote léegi nii sànq. Du dëgg de, pour nit ñi nga xam ne ni dañuy woote. Kii woote léegi nii sànq.
Man de dara safuma ci Dëgg ak ñàkk dëgg yëpp
May ma, may ma, may ma, may ma, may ma, may ma tuuti rek ma expliquer fii. Ki woote léegi sama téléphone.
Xaw ma ko ñàkk jom ba pare. Man xaw ma loo koy.
Bay wax. Bay wax.
Yàlla.
Du dëgg. Lu ko waral, parce que question laa bëggoon a poser ki nga xam ne nii moom mooy Bada. Li ma ko bëggoon a foofu wax kon mooy kenn day woote, ñu wax ko la wax ko benn wax, laaj ko ci mu xool, ñu xool ndax dina ko métti. Bu ko méttee, ñi laaj ko ci question boobu: lu waral nga tuumaal tey nit, tuumaal la dara du dëgg, ngay tuumaal doomu aadama yi? Loolu lañ ko bëggoon a poser, mais fi mu toll nii yàq na question bi ba mu jeex tàkk.
Ah, man yooyu saf man Ahmed, damaa ñàkk jom ba pare. Man yooyu dafa garaaw. Man au moins daray jom, xoolal tous si jom au moins. Xoolal, bañ naa ko ba xoolal, man samay taat sax dafa tàcc, taatu tubaab laa yor. Ahmed, xanaa seetloo ma bu baax. Dugal sama vidéo yi nga xool vidéo yi, wuy ma, dugal nga xool, man taat yu tàcc laa yor, mbas la def nii wàcc. Man damay yéemu sax, damay seetu sax di yéemu. Biddaay, xam naa ne ñàkk a dàmp gi la, parce que sama yaay dafa xawoon a taxeel dàmp ma normal. Dégg naa sama maam moo ci doon nekk, te sama maam mag la woon, maanaam loxo yi baaxutoon, bu doon da doon kar kaw te damaa soboon. Loolu mooy problème bi, dàmp bee jaar yoon. Xanaa xamoon looloo ma yóbbee sax gàttaay gu metti gi. Xamoo ci loolu ni ma gàttee nii du yoon, parce que man sama papa gàttul, mais gisoo ñàkk a dàmp gu metti gi, parce que mère bi dafa xawoon a taayeel. Waaw, loolu la. Jàllal ci leneen.
Kii ak Adamo de, xaw ma kan moo ci nekk automatique, loo ci laaj mu tontu la feneen.
Moo gën a nekk automatique moog yow, yéen ñaar kay automatique ngeen. Man manuel la, manuel. Damay dugal première, retrocasé, dugal deux, retrocasé, dugal trois, retrocasé, dugal quatrième, retrocasé, laal cinquième, retrocasé, laal sixième.
Fi ma waroon a yàqu man, bi may dem kaso aw ma njëriñ, mënuma dara. Toog naa atum Yàlla boo xamante ni mën naa ne sama soxna, ah, ñaari yoon laa fanaanoo ak moom, te benn bi màggal Tuubaa la, benn bi Tabaski. Pare naa ci, parce que àll bi ma doon daw moo bëri, toogatuma woon. Ci appartement yi rek laay fanaan, ci appartement yi rek laay nekk, càgga ji wër ma. Waaw, càgga ji wër ma kese.
Dëgg la de.
Suus.
Bu doon càgga ji ba léegi tabax naa Dëgg Yàlla.
Suus. Volet.
Lu ma yor jox naa leen ko.
Loolu rek laa nekkee woon.
Man kay dese lu ma leen dara Lu ma mës a yor rek bokk naa ko.
rek. May dem.
Wax dëgg Yàlla.
Dem naa ba amatuma njëriñ.
Wax dëgg Yàlla.
Mënatuma dara.
Dëgg Yàlla.
Aussi nuyu naa la. Dara mënatuma ko laa wax. Su ma nee dara mënatuma ko mooy ci wàllum jigéen, dem naa ba mënatuma dara, parce que loolu kenn amul garabam. Matin, midi, soir, guddi, bëccëg, caga ju ndaw ji nga xam ne duñ sonn, duñ découragé, duñ.
Waaw, sama question mooy tey Serigne Bada, tey bu ñu gisee ñi nga xam ne nii tey lépp tey wax nga ko fi, am nga ay doom ñoo xam ne nii ay doom yu jigéen lañ, am na koo xam ne nii day jàng alxuraan. Tey Serigne Bada, lépp loo xam ne nii nit dugal na ko ci internet mi du génnati, nga am ay doom ëllëg ñuy màgg, doo xalaat saa yoo waree wax dara, est-ce que rafet nga war a xalaat suba, ndax suba am na, te yaakaaroo ñu ne mën ngaa dund abadan di def TikTok wala doon màgget di def TikTok? Jàppoo ne tey jot na nga xaw a mën a nga mën a changer ci sa waxin wala jëfin ci TikTok bi wala?
Ah, Mara di koy wax dëgg Yàlla, moom lu baax la nekkee ci réew mi, ci lay dox, man ci lay wax, man ambiance laa woote. Sama digganteeg caga ji longue histoire la, parce que ni ma la ko waxee léegi de, gis nga bu ma remboursé woon li ma lekkal yépp, barke Sidi Birahim, kenn du ma ëpp xaalis ci réew mi, kenn du ma gën a tekki. Ëpp na liñ jël ci man, lu ma mës a am rek bokk naa kook ñoom. Moo tax man ak ñoom, wax dëgg Yàlla, du yomb. Waaw.
Noonu la demee. Ñëwal beneen question, da nga am beneen wala jeex na? Mën naa dem de, parce que reeraguma de, wala des na, dama xaw a sonn nga ah.
Man kay fi mu toll nii, man kay da nga yàq sama live fi mu toll nii, yàq nga live bi jeex tàkk fi mu toll nii. Man kay fi mu toll nii yàq nga sama live fi mu toll nii, ndax li ngay wax fi mu toll nii xamatuma sax fi mu toll nii fan laa jëm. Mais tey ma laaj la benn mbir. Dama la ko posé benn question, tontu woo ci. Nga may wax, dama ne la wax ji ngay wax nii muy wax joo xam ne nii wax ju salte la su ma mënee wax. Tey jàppoo ne tamit tey say doom dañ koy dégg.
Déedéet.
Sa yaay da koy dégg.
Sa wax ju salte loolu say wax la yow.
Mais wax ji nga wax nii ci wàllu xale yi jigéen ñi, wax ji nga wax nii ci li nga nekk ak sax soxna yooyu, jàppoo ne du waxu boo xam ne waxu mbedd la. Wax ci TikTok bi la.
Maa tane roqee Fall, parce que moom jigéen la, kenn du ko takk. Parce que jigéen juy wax lu ñaaw kenn du ko takk pour am ak moom ay doom, parce que doom lu mu nàmp rek loolu lay tari. Mais fi mu toll nii boo dee takk jabar ñëw ci kër gi ñu ne la kii doomu sëñ Badaa, da nga naan da nga ko fay romb ne ah bàyyi ja de moom garaawut, ndey ja ngay xool ndax baax na wala baaxut. Parce que man bi may takk soxna ndey ja laa dem xool yi, ba ma demee ndey ja may ma café tout, mu toog ca suuf ma gis ko, laa ne sama waa ji kobos ko, sama waa ji tamit ne ma ah fii nga doon seet, fii nga doon wër, am foofu laa am soxna. Moo tax ba ma ci amee doom wax dëgg yàlla rëccu ma ko. Man ba ma waree tànn maanaam man Mara du Peuple, gis nga nag li Sénégalais yi comprendre mooy ba ma ca tollee la ma war a def yëpp def naa ko, mais jamono jii nekkatuma ci yooyu, mais man li ma war a def yëpp def naa ko, wax dëgg yàlla mos naa lu ne, defee naa ko nu ne, comprendre nga. Mais fi mu toll nii maa ngi commencé jël âge, yaa ngi may dégg, maa ngi sama bopp, j'ai ma famille, j'ai élevé mes enfants, ñi ngi ci yoon ba ña ngay doxal. Waaw.
Lu tax booy wax saa nga wax sa bopp?
Ahmed, xanaa xamoo ne normalement man société Sénégal damaa waroon a fay, xamoo ci loolu.
Mais lu tax booy wax saa nga wax sa bopp ngay tudd keneen? Lu tax sooy wax saa nga wax sa bopp ngay tëkkale sa bopp ñeneen?
Parce que damay joxe exemple, xam nga tey damay joxe exemple lu bon lu ne am na ko moom. Tey boo doon wax lu bon da tey jii maanaam da ngay jox Iblis ngay tudd, da ngay muslu a'uzu billahi mina shaytaan rajim kadi kani jam Iblis saa su ne moom yëf yi du ko moy, faaw ñu tudd ko. Ñoom tamit seen mbon moo àgg foofu ba tey jii ku jug da nga leen tudd ci mbon. Ñu baax ñi tey su ma day wax danaa leen tudd te da nga ko dégg, maanaam noonu la demee rek, comprendre nga, comprendre nga. Man sénégalais yi dañ ma waroon di fay, Ahmed, sénégalais yi dañ ma waroon, maanaam man peuple Sénégal dama waroon di fay. Barke Sidi Birame maa ngi liggéey liggéey mucc ay, liggéey bu rafet, liggéey bu am solo sax.
Lu tax Lu tax ñu war laa fay?
di feeñal li nëbbu. yaa ngi may dégg Di wax li nëbbu.
Lu tax?
Damay feeñal li nëbbu, di wax li nëbbu.
Lu tax ñu war laa fay?
Policiers yi di am renseignement, ah gendarme yi di am renseignement, parce que lu wow kongu laay teg ci taabal ji, parce que man ay autorité laay séqal, du ma séqal ku ndaw. Déedéet, musuma du ma séqal ku ndaw. Man du ma attaqué sax ku ndaw ci réew mi, man ponkali rek laay attaqué. Boo seetloo ponkali rek, wax ma doo xam ku ndaw ku ma attaqué, séquma ko ak ñoom, déedéet. Waaw, noonu la demee.
Tey dafa am dañuy laaj. Ba nga ñi nga xam ne dañoo nekkoon ci kaso bi, mooy ñoom Farba Ngom, ak ñeneen ñi. Dañ laa jox xaalis pour ngay wax ci ñoom lu baax.
Waaw, xam nga li nga laaj nag moom, waaw, xëy na ni nga ko ni mu la arrangé nga koy laaj, mais nag li nga laaj moom wax dëgg yàlla question bu doy waar la de, ndax nit dalaa jox yow xaalis nga di ko waxal lu baax, loolu question bu doy waar la nga am nga wax dëgg yàlla. Seetaatal question yi, waaye question yi maanaam nay gën a rafet nga, parce que gisoo yàlla suñu borom même bi mu waxee jaamu yaa ayyuhal lazina amanu la wax, yaa ayyuhal lazina amanu wuy ma ñiy rafetal tey sellal la wax. Kon ndeke rafet am na, mais sellal mu gën a set am na. Kon question bi waroon naa gën a moderniser. Waaw, mais xam nga dinaa la ci wax, yàlla def na dugg naa kaso, fekk naa leen fa, ñenn ñi fekk nañ ma fa, séq nañ teraanga, ma teg ma gis xam lu ma xamutoon ci ñoom, ñu xam lu xamutoon ci man. Ndax falaa nekk ak président Lat Diop, maa ngi koy nuyu baax, yàlla na ko yàlla defal jàmm, ñu tekkil ko bracelet. Ma gis ko daan ko dégg ci biti ñu naan daan def social. Bi mu ñëwee ci kaso bi teg naa ci sama bët, ndax génn na fa ba génne fa sax ku dul sénégalais, jëlal fa nit yu bari ay avocat. Farba Ngom bi mu ñëwee jënd na fa ay télévision, def na fa ay climatiseur, def na fa lu ne, ma teg ci sama bët, daan fa dimbale ay nit. Ak Badara Gadiaga aussi daan fa dimbale ay nit, ñu am kóllëre mu dox suñu diggante, ma xam ne ñii ay nit ñu baax nan, wax dëgg yàlla, ma leen di ndamoo, di leen safoo, di leen sagoo. Wax dëgg yàlla xam naa ne dëgg dëgg ñi moom ay nit ñu baax nan. Waaw, yàlla na leen yàlla may jàmm, ñu génn ci jàmm ak salaam, mën a dellu seen njaboot, barke alxuraanu karim.
Sëriñ Bada.
Waaw.
Lan mooy sa CV?
Ah, CV ma am ma nga, CV ma am ma nga tribunal ak police.
Loolu mooy CV. CV yi ma nga police ak tribunal. Man CV yooyu rek laa mos a am ci àdduna. Maanaam plainte yi, bu ñu ko plainte ba pare, la ñuy bind ci biir plainte ba: sëñ Bada moo saaga ndey kii, sëñ Bada moo def nii, sëñ Bada moo wax lii, sëñ Bada moo xàmp tàngal bi, kii naan da koo macc ak yooyu daal. Man CV yooyu laa am, ma nga police ak tribunal. Waaw, loolu laa xam ci CV, parce que sama jàng soriwul, sixième laa yem. Comprendre nga? Xam nga kon kooku mënta am, matuta am CV. Man matuma am CV, bàyyi jàng.
Sab liggéey bi nga dalee am âge liggéey ba tey, lan ak lan nga liggéey?
Damaa mës a liggéey nag, wax dëgg Yàlla, gaynde laa fàq tëdd. Liggéey naa fu ne, dem naa Guinée.
Loolu mooy CV tamit, loolu mooy CV. Donc lan ak lan nga liggéey ba toll fi nga toll nii?
Mais jànguma, mosuma ci am CV. Man maanaam entreprise yi ma daan liggéey sax amul kayit ak kayit. Maanaam ñëw taxaw rek la, nga xool ma, ma neex la, nga test ma, daal di may jël ma liggéey. Weer dee nga fay ma, defal ma ko ci enveloppe.
Waaw, mais sa
Man signé sax, temps signé sax aw ma ko, parce que damaa bëgg xaalis. Boo ma joxee ginnaaw, ma wan la ginnaaw, ku dem ku ne dem. Musuma lijjanti loolu, te liggéey naa ci entreprise ba tàyyi, wax dëgg Yàlla. Mais musuma am CV, musuma déposé CV. Bu dee CV rek doo ma jël, wax dëgg Yàlla. Man police rek mooy jël sama CV.
Lan ak lan nga liggéey? Lan ak lan nga liggéey? Lan ak lan nga liggéey ak lan ak lan nga jaay?
Kër normal, kër kay lépp laa ci liggéey. Ni nga may gis ni ingénieur bu mag la, du ma ko ndaw de, barke Sidi Birame, lépp laay liggéey. Amul dara lu ma ump ci bâtiment, ndax dama cee yàgg. Moo tax maanaam dama cee yàgg, dama cee mondialu daal, comprendre nga? Damaa mondialu ci bâtiment.
Depuis Ñaata at a ngi nii liggéeyoo?
Covid ba ñëwee la liggéey bi taxaw. Boobu maa ngi sama oto, yor sama entreprise. Man entreprise banque yi laa doon gagné, banque yu mag yi ak société yu mag yi. Sànc kër yi dama demoon ba bàyyi ko, parce que dama doon liggéey, jàngi métier fi ma war a jàngee am ko, comprendre nga? Tukki dem Guinée équatoriale ci Atepa, def fa 4 ans, ba 2008 ma ñëw Nigéria, fekk fa sama mère ak sama sœur, di leen jàppale ci commerce bi un an. Ma ñëw Sénégal. Bi ma ñëwee Sénégal, ma tijji atelier di liggéey. Mais comme dama trian, jubuma, maanaam jubuma, comprendre nga? Su ma liggéeyee nga commandé ma 10 portes, neuf portes laay libéré. Bu ko defee nga may woo téléphone naan ma: "Booy, foo toll? Kañ la commande bi di ñëw?" Ak ma naan la suba ak ginnaaw suba. Damaa dem nga ba sonn ci yooyu, ba sonn ci loolu. Te it maanaam client bu ma xas a jëflanteel, liggéeyal la benn yoon, doo ñëwaat, parce que du ma du day manqué, comme ni ma la ko waxee, fenêtre day manqué, wala fu ma war a def soin manqué, wala nangam. Léegi ci laa xool ba xool, xam ne comme man jubuma, mais bu dee liggéeyu entreprise, su ma demee ca wa paaba, day jënd matériel am, kal ma laaj ma ñaat la may fay, mu fay ma sama xaalis, ma daal def sama poche. Maa ko moom, su ma demee taal ko. Moo taxoon mujj gi ma tëj atelier bi, focus ci entreprise yi, kenn du ma woo, kenn du ma lijjanti. Noonu la kaa bi demee. Waaw kay, waaw.
Waaw, léegi kon jàpp mën nañoo jàpp depuis bi nga xam ne nii nekk na mooy Covid bi ba léegi liggéeyoo.
Waaw, ba léegi liggéey, mais maa ngi liggéey parce que maa ngi ci reen yeeg sunguf yi. Fii may wax ak yow, maa ngi defar ay cuuraay yu doy waar, cuuraay yu bayre yoo xam te ne bayre ak tijjeeku. Maa ngi koy defar fi mu toll nii, yu doy waar, cuuraay yu bayre ak tijjeeku. Maa ci sut, maa ci mën, maay wax ak yow.
Ah, kon léegi da ngay sëriñ nga fi mu toll nii.
Loolu laa mos a doon, loolu laa mos a doon. Man jiiñu ma ko, jiiñu ñu ma ko di ba ma doon ko di dama ko judduwaale. Man ca daara ja laa nekkoon, nekk gone gu ndaw di jàng ci daara ja. Xam nga daara ja, kenn ku ne da ngay am sa tur. Déggoo ñu naan ay sëñ bas pi tax ak na nangam ak nuuru nangam ak yu kenn xamul. Kenn ku ne ndongo yi dañ lay wutal tur. Man dama amoon tur parce que benn jour laa taxaw di saw ak ndongo yi, ma génn taxaw nii, xale yi gis karaw yi, ah rek booy yi tëb ne Seex Coq. Man Seex Coq nan ma doon wooyee daara ja, Seex Coq.
Ey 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 ma.
Loolu nan ma doon wooyee daara ji di. Ah, mais surnom la, surnom la, du ma ko bañ. Loolu la Yàllaa ko dogal di. Yàllaa ko bind, damaa bind sama bopp.
Waa, jégal na, waa, xaaral, jégal naa la.
Tey samay ami d'enfance buñ seetaanee lii, ñi nekk Angleterre wala Amérique, buñ déggee dañ xam ne kii mooy sëñ Bada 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 ma nekkaloon, dañ koy xam di. Loolu nag ma doon wooyee di loolu. Maanaam seex boobu, lu tax ma indil la seex bi, dama lay indil li tax ma teel a nekk sëriñ, ne la moom laa judduwaalee. Tudduma seex de, tudduma seex. Léegi lan moo tax gone yi, ndongo yi seexal ma? Loolu jarul laaj. Looloo tax ma indil la seex bi. Moo tax nekkul gàcca. Déggool ma la, seex nan ma wax, neewuñu ma Bada Cokk de. Mu nan ma ko wax, day gën a ñaaw. Lan laa ci mën?
Waa, xaaral, xaaral léegi, waa léegi.
Li may wax kat ay ñëpp ko am. Ahmed, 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 déglu ma Ahmed, bul ma yóbbu kër yaa ma te uma fa néeg. Dama ne li may wax ñëpp a ko am, moyut kenn ci ñi ma ko sañ a wax. Kon luy problème bi, waxuma lu aay di.
Surnom la dañ ma ko tuddee woon. Noonu laa tuddoon. Sama waa kër di ma ko wax, di ma ko wooyee, ma ciy xeex.
Wax ju rafet sarax la. Wax ju rafet, wax ju rafet sarax la.
xeex sama indépendance Ba loolu deñ, ba kenn tuddeetuma ko, dama ko xeex li.
Waaw, wax ju rafet, waaw, wax ju rafet sarax la. Wax nga ko fi sànq, xanaa wax ju rafet.
Waa léegi cheveux.
Wuy ma.
Mais léegi écoute-moi, léegi les cheveux en bas, léegi wuy ma, cheveux en bas léegi jeex na. Comme yéen bu ñu waxee ci tubaab ngeen ne non naa nga, mun waxee ci olof ngeen bëgg a garaawal. Cheveux en bas léegi amul problème, ñu ngi noonu, waaw.
Bada, Yàlla baax na, Bada.
Waaw, léegi mën nga ma yeewi wala mën na tàggatoo de xanaa.
Non, ñaar ña waa ji.
Non, naa nga
sérieusement laa doon yow, mënuma def ak yow sérieuse parce que man sérieux laa.
Yaa ko yàq ba waajo duggee nga ko yàq. Fi mu toll nii émission bi gaa yaa ngi doon xaar, mais yàqu nga ko. Man sax fàtte naa wax fi mu toll li ma waroon wax sax fàtte naa ko, parce que noonu laay def temps yi, damay tëb, xel mi day tëb. Man xawma lu xew bi ma duggee Maroc ba léegi, maanaam du ma enregistré normal. Man affaire daf ma jaaxal, xel mi ni may non ni muy tëbee dafa ñaaw, day tëb léegi. Maa raw ma ña tafañ, dama fàtte naa. Réer naa ci carte.
Léegi ma laaj la, Bada.
Waaw.
Boo fayee sa live ba wéet, est-ce que doo rëccu?
Déedéet, man du ma koy rëccu nag, wax dëgg Yàlla. Man lu ñëw ma sante ko Yàlla, maa ngi ci cant gi. Mara du peuple daal mi ngi ci cant gi, wax dëgg Yàlla, maa ngi baax. Alhamdulilahi rabbil alamina. Allahuma amsa liya bi nihmatin aw bi ahadin min xalqi min la sharika lahu wa laka alhamdu wa laka shukru. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim tasliman. Maa ngi ci cant gi.
Waaw, sànq da nga ne sëriñ nga.
Waaw.
Te da ngaa jàng alxuraan, ma lay laaj benn mbir.
Waaw.
Tey loolu am na kenn ko wax, kii nee na Mohamed laajal ma sëriñ Bada. Tey man sëriñ Bada.
Waaw.
Su ma duggee ci jàkk ji, man su ma duggee ci, suñu àndee man ak yow. Ñu dugg ci jàkk ji.
Waaw.
Man ma dugg taxaw. Yow nga dugg toog. Kan moo ci def li war?
Waaw, xam nga yooyu, xam nga wax yooyu yëpp nag, wax dëgg Yàlla, comme yow ab saagakatu ndey nga invité. Invité woo imam. Déet, dama bëgg mu leer de. Invité woo imam. Déet, damay bañ nga suruxal ma, pëtëxal ma laay bañ di. Duma imam di. Yaa ko tey. Boo bëggoon ku la wax ci diina ji, da ngay invité Oustaz Mouhamed Mbaye wala Pape Hann, mais doo ma woo. Wax dëgg Yàlla nag, loolu moom lu ma ci wax xam naa ko nag, mais du munu woon, waaw, du sama yëf. Noonu la demee. Yow xam nga li ma mën, xam nga li ma aay, woo ma ci.
Non, defal ndànk, defal ndànk. Xam nga léegi da nga wax ne ni man kenn du ma dugal parce que da nga ne saagakatu ndey, te yow sànq wax nga fi ne man du ma wax wax ju ñaaw.
Waaw.
Yow doo tuumaal ko. Man li tax ma invité la bokk na ci.
Waa léegi Mohamed Léegi Mohamed, Yàlla dajeeg jaamam ne ko dinaa la defal lii, dinaa la yëkkati, dinaa la dugal àjjana, du ma la rey.
dama dugg ci ay laay.
Jaam bi dox 10 mètres tasewaat ak Yàlla, mu rey ko, lakk ko, dugal ko safara. Boroom xam-xam yi nee naan ba tey wax Yàlla dañut. Yàllaa ngo li may wax ni kenn du ko dindi. Yàlla day jëfee.
Comprendre ma wax ji nga wax de.
Ah, li ma wax nga parabole la nga da ngay déglu.
Maa ngi déglu kay.
Dama ne.
Waaw.
Ab jaam taseeg Yàlla, Yàlla ne ko maanaam ku jaamu Yàlla daal, jaamu Yàlla ba Yàlla wan ko ci gént wala dara, ne ko nangam yow daal dootuma la rey, dinaa la dugal àjjana, dinaa la may nangam, may naa la nangam, defal naa la ko. Yàlla tasewaat ak moom, rey ko, lakk ko, te wax Yàlla puusut, randuwut, te wax Yàlla dañut. Déglu dafa am solo de. Sénégalais du déglu, sénégalais du déglu, dafa yàkkamtee saaga ndey nit ki kiy wax. Mais dee leen ma déglu, dee leen ma dégloo pare, ndax li ma wax naka laa ko waxee, ndax dama leen a jottali wala maa wax. Dee leen déglu ñaar yooyu. Loolu moom bëggoon naa ngeen di déglu bu baax, ndax maa wax wala maa jottali, ndax léeg-léeg damay jottali ñu di ma saaga te xamuñu ne du man maa ko wax. Dama wax ni affaire bi amee. Man lantiloor laa, boo defee diwlin mu jàll, boo defee ndox mu jàll. Moo tax sénégalais léeg-léeg naan ma mënuñu la xàmmee, mais du ngeen ma xàmmee, mennum sëñ Bada bi la ba léegi rek. Mais léeg-léeg ma def diwlin, ndox ah.
Kon sëñ kon mën nañoo wax Kon mën nañoo wax sëriñ Bada saaga kat lañ invité.
Dama ne est-ce que saaga naa fi ndey?
Ah, yaa ko wax de, yaa ne ma saaga kat laa fi invité.
Non, damay laaj, saaga naa.
Non, man fii moom kenn du fi saaga, man fii moom kenn du.
Waaw.
Man moom fii moom kenn du fi saaga.
Kon kay non, déglu ma, kon kay jeex na, kon loolu du débat bi.
Mais yaa yow kay laay laaj, moo ma jaaxal bi nga ne saaga kat nga invité.
Mais Sénégal man Télé yëpp, rajo yëpp laay dem Sénégal, xam nan man maay kan, mais du tee dañ may invité, la ma séq ak ñoom laay wax ak ñoom, su ma paree dem. Noonu la demee.
Sëñ Bada, cas matin, sëñ Bada, cas matin, cas midi, cas soir. Est-ce que avenir la da nga si gagné dara?
Ah, loolu de boo ko xamee nga wax ma ko, wax dëgg Yàlla, man de sama liggéey laa yaakaar.
Question la, question bu may laaj la rek.
Waaw, man de wax dëgg Yàlla, sama liggéey laa yaakaar, di ci liggéey, yor sama compte TikTok bii, di ci joxe information, di ci def ay publicité, ñu di ma fay. Gis nga ko fan yëpp, boo duggee sama page TikTok da ngay gis coupon 221, ci moom laa focus, parce que jamono ji mooy fay naar bi. Maa ngi ci coupon 221, comprendre nga?
Coupon 221 mooy lan?
Waaw, ak ku mel ni sëñ Fallou xel comme sifa yi, ñooñu ñëpp dama leen di publicité. Waaw.
Waaw, lan mooy coupon 221? Loolu mooy lan?
Coupon 221 mooy naar bi rek, carte la, carte xaalis bi ngay dégg. Xam nga léegi bul fàtte na nga réew mi nga carte katu xaalis yi dañuy fay salaire, dañuy fay salaire gars yi de. Carte katu xaalis yi dañuy fay bureau
Kon yow da ngay promouvoir, kon yow da ngay promouvoir képp kuy carte xaalis.
Déglu ma, déglu ma, bul ma yóbbu kër yaama te aw ma fa nekk. Njiitu réew mi ci boppam moo leen signé, sunu kilifa ñun, le père de la nation moo signé. Man awma lu may wax ak Yàlla de, le père de la nation moo ko signé ne nañuy fay impôt, di fay gars yi ay salaire, di daggal bureaucrate yi. Nii la kaa bi demee. Lu président di def nag, réew mi digle ko, digal ko réew mi, man maa nga ca laa nekk, point final, ma kenn tudd, voilà.
Kii sëñ Bada, est-ce que nit mas na laa contacter pour fay la xaalis juste pour nga taf nit yàq ko?
Déedéet, loolu nit sañu ko, wax dëgg Yàlla. En tant que mara du peuple, li may woote ak li may doon sax du doon benn. Loolu nit sañu ko moom, wax dëgg Yàlla. Déedéet, man kay kaa nga may jox, expliqué ma nit daf maa ameel xaalis, bañ maa fay, trian la, yóbbu nañ ko police, nanguwut a fay nangam, nga jox ko mara du peuple. Te man bala maa agir damay dugal message ba pare ne la salaam, nga gis Serigne Bada Kéemaan bi. Serigne Bada Kéemaan moom koo gis bu la message di nga ko tontu, comprendre nga? Ma wax ak yow njëkk ci suuf, ba nangoo nga fay. Defal naa ko ay nit ñu bëri, barke Sidi Birahim, barke Alxuraanul Karim, kenn du ko yëg. Bu ma demee ba xam ne da ngaa dëgër bopp, nan ngaa lekk xaalisu jàmm, nit ku bon nga, ma teg la nga ci réseau yi, te du ma ci bañ dara. Su boobaa lu ñëw rek attan naa ko, mën naa ko dékku. Noonu la demee. Wala kuy toroxal jigéen, yaa ngi may dégg, toroxal, jàpp sa jabar, ah, au lieu nga defar ko, toroxal ko ba pare fase ko, bàyyi ko noonu. Kaa yu mel noonu du ma leen yërëm, dama lay génne carrément, taf sa photo. Noonu la man damay liggéeyal Yàlla, maanaam daal mara du peuple day jaamu Yàlla, parce que nit ku ne li ngay liggéey ci nga mën a jaamu Yàlla. Dana wax gars yi dañoo xamul sëñ Bada rek, barke Sidi Birame, man ci laa ne, lijjantiwuma kenn, sama marchandise laa jaay, ñaanuma kenn xaay, tàlluma kenn loxo. Mara du peuple, wax dëgg Yàlla, ci boppam la nekk. Kenn musul gis transfert bu dugg wala nangam. Nit mën naa seetaan sëñ Bada Kéemaan mu dindi sa stress, faj la, ah, nga ne ko numéro Wave bi, mu jox la ko, nga laal ko Wave. Te man sama numéro Wave Sénégal Waaw, jërëjëf.
émission bi jeex na, sëñ Bada. Émission bi jeex na, sëñ
parce que sonn naa quoi, vraiment tamit. Waaw, sonn naa quoi, vraiment. Non, dama sonn, wallaay dama sonn, barke Sidi Birame. Wala Yàlla, sonn naa bilaay, damaa bëgg a reer, reer baa ngi nii fi mu toll nii. Dama sonn parce que entraînement laa jógee sànq, damaa xaw a sonn, maa ngi te xam nga wax daa metti. Te comme ni ma koy waxee rek, wax kat day làmb, day wax ba làmb taatam ne du bii, comprendre nga? Mën naa fee toogaat wax lu ëpp wala yooyu nangam ak nangam, loolu laay bañ. Fi mu toll nii kay boo ma yeewee nga ma jël nga sang bi yow bu baax nga wax dëgg Yàlla.
Sëñ Bada, yeewi naa la, yeewi naa la.
Léegi yow da ngay coupé léegi nii wala coupé woo, yaa ngi ci live ba léegi wala nu mu demee noonu? Ah, damay laaj rek, man kay maa ngay dem, wax dëgg Yàlla, ah.
Maam Baye, Maam Baye, woo ko, maa ngay.
Waa, baax na, kon maa ngay dem, kon xéwal, kontaan naa de waa public bi. Kontaan naa team bi, public bi, kontaan naa. Waaw, kontaan naa ci yéen, wax dëgg Yàlla. Maa ngi baalu ñëpp ak, di baalu ñëpp ak, di kontaan ci sang bi, ndax moom sang bi, wax dëgg Yàlla, nit ku baax la, nit ku nangoo yaatal la, dafay yaatal, parce que lii muy def yëpp, billaahi, mbégum sénégalais yi rek la ci bëgg. Parce que am na ñoo xamante ne nii dañuy am ay question wala lu ñu bëgg a xam ci sëñ Bada wala ci Adamo wala ci keneen kali moo xam, sang bi ñëw tegal la ko, indil la ko. Wax dëgg Yàlla, loolu lu neex la. Chaque jour yaa ngi bégal sa waa team, chaque jour yaa ngi bégal sa waa public. Kon vraiment, vive sang bi, na la gars yi gën a jàpp, gën la déglu, waaw, gën a abonné, yaa ma gën a xam.
Kontaan naa ci yow,
Vraiment yaa ngi ci liggéey bu rafet quoi.
Sëñ Bada, sëñ Bada, fàtt naa la wax balaa ngaa dem, astafurlah, damaa juum. Sëñ Bada.
Sànq maa ngi lay wax léegi, maa ngi jël sa téléphone, maa ngi jël téléphone bi ne la am na koo xam ne nee na la kenn woowu ma de. Loolu tooñ la woon rek ci live bi, dégg nga? Kenn woowu ma woon. Loolu pour nga xam ko. Waaw, tooñ la woon. Eh, ba ci kanam, merci beaucoup.
Jërëjëf, jërëjëf sang bi, kontaan naa, merci waay.
Jërë ngeen jëf, merci beaucoup, jërëjëf.
Kontaan naa.
Sëñ Bada la woon, donc ñu doon live waxtaan. Sëñ Bada ñëpp ko xam, mënuma sérieux ak moom, gis ngeen. Donc dama bëggoon a sérieux, mais sëñ Bada daf lay déstabiliser. Donc maa ngi gërëm ñëpp di ñu ki ñu doon seetaan, di gërëm ñëpp. Yàlla ñu Yàlla defal jàmm, Yàlla sàmm ñu, sàmm njaboot gi. Ba pare nag, li ma bëggoon a wax chaque jour lu tuuti képp la, mooy à part foo kaf, nañuy wax lu rafet, nañuy wax lu rafet, nañuy bañ di tuumaal ay gor. Li tax ma wax ko nag du lenn lu dul fokk ma teg kii, fokk ma teg kii, ma am lenn lu ma ci wax, parce que li waral sax ma invité tey sëñ Bada et kii la woon pour wax dëgg. Ba sëñ Bada waxaat na ko sax, alhamdulilah, ci live moom ci boppam nee na jumte la woon ba ñëpp dégg ko. Xamoon naa ne su ma defee live bi ñu bari dañ ñu seetaan, donc mu jàllaat ci da ciy baax ma def ko pour ñëpp xamaat na ko, parce que bi muy def live ñu bari ñu ngi ko doon seetaan, te sëriñ bi bi muy def live gisuma ñu bari ñu ko doon seetaan. Donc ma ne woon naa defaat live bi pour moom Bada si boppam ñëwaat ci live bi waxaat. Xamoon naa ne ñu bari dañ ñu seetaan, pour mu waxaat ko fii, te comme que xamoon naa dina xaw a viral, mu wax ne juumte la woon, mu wax ne du am, nekkul li am, sëñ bi bokkul ci ñooñu. Loolu moo tax ma def live bi, du lenn. Man nag li ma mën a wax képp du lenn, mooy ne nañuy bàyyi di tuumaal ay gor, nañuy bàyyi di wax wax ju ñaaw ci nit koo xam ne nii xamuloo ko dara, lu dul benn nit moo ñëw woola wax la ci doomu aadama, xamoo ndax noonam la, xamoo lanam la, wax la nga toog teg fotom ci ginnaaw, yàq ko loo xam ne nii képp ku ko gis la nga lu doon wax ca moom ca live ba lay xalaat lu ñaaw la. Nañ koy xalaat, kenn ku nekk ci ñun buy xalaat, bu xalaatee suba ne day ne dina bëgg jug te du mën a jug, dina bëgg sang boppam te dañ ko koy defal, dina bëgg yëngatu te du ko man, dina bëgg ñu suul ko te ay nit a koy suul, moom mënta suul boppam, dina bëgg wax te du ko man. Nit bu dee xalaat loolu rek, balaa moo wax doomu aadama dara wala def ko dara, dana ko xalaataat. Tuuma, tuuma baaxul, tooñ, tooñ baaxul. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm, Yàlla sàmm ñu, sàmm suñuy njaboot. Kenn ku nekk ci ñun li nga bëgg yow yaa ko xam, Yàlla na la ko Yàlla defal. Lu yomb nag suñ borom bee ko yombal, waaye lu jafe mën nañu koo yombalal. Yàlla nañu suñu borom bi yombalal lépp loo xam ni dañ koy wut ci barke Sëriñ Babacar Sy. Nekk leen ci jàmm.
LXL pour la taille. Gis ngeen robe évasé bu rafet mi ngi nii, 1000 francs la bii nii, coton 100%, yu jekk de moo nekk nii, yu jekk moo nekk nii.
Ban la jël 1500? Mrs Thier, non, 3000 la valide. Mrs Thier.
Coton 100% waa bii.
Ñaata?
3000 la.
Capitaine Mrs Thier user, xaaral ma ñëw.
XL 1000 francs, coton 100%, XL moo koy sol, boobu 1000 francs la.
C'est bon, Mrs Thier. User.
XL pour la taille.
1000 francs user.
User 1000 francs.
Bee.
Bi.
XL moo koy sol, 1500, coton 100%. XL 1500.
User capture.
XLL moo koy sol, coton 100%. Ñu jox la ko.
Bintu.
Bintu. Validé ko 1500, Bintu.
Robe marron bi derrière, ban taille ngay def?
Jox nañ la ko. Ban taille ngay def? Sa taille. Woon na ko. Xam bi LXL évasé bu rafet mi ngi nii à 3000. 3000. Robe bu rafet mi ngi.